Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa anzir ala xalqa wa razaya wa jinna wa seytaane wal balaaya maa balaa'i wa maa amraadi wa bridaatan xaadli anraadi. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ñuy topp seen télévision Lamp Fall. Noo ngi leen nuyu baax te di leen ziare. Noo ngi jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sunu yaakaar mu Cheikh Sidil Muxtaar. Noo ngi ñaan suñu borom dolli ko fa yàggal lool te may ko ak wér. Noo ngi ziar baax ak a ñaanal Serigne Cheikh Jëmmu Fall. Noo ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Noo ngi ziar baax mboolem sëti Serigne Touba yëpp, waaye noo ngi ziar baax mboolem sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp. Noo ngi ziar seexi Serigne Touba yëpp, di ñaan ci barke Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall, lépp lu ñuy liggéeyal Serigne bi, yàlla nañ ci daje ngërëmam ak taw feexam. Noo ngi sant bu baax a baax a baax itam ci dellusiwaat gi nga xam ne dellusiwaat nañ ko seen jotaay bi muy Jazbul Murid, ñu ciy waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine. Ngeen min ko ànd ak ñun talaata bu jot ci waxtu wi, lépp rek ngir topp ci njàngaleem maam Cheikh Ibrahima Fall. Noo ngi ñaan yàlla nañ ci dajee ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall. Noo ngi sant baax mboolem mbokk yi nga xam ne saa bu talaata jotee ñu bàyyi xel seen télévision Lamp Fall ngir jotaay bi, di ñaan ci barke maam Cheikh li ñu ciy topp lépp yàlla nañ ci dajee ngërëmam. Noo ngi sant bu baax a baax a baax nag, di ndokkile bu baax a baax ci bis bu màgg bu tedd bi nga xam ne boobaak léegi rek xam ngeen ne yéen a ngi ñu door a gisaat, ngir muy bisub Cheikhul Khadim, muy bis boobu nga xam ne dafa waxoon bu dikkee nañ ko ci sant la yàlla. Ngeen xam ngeen gis seen groupe Lamp Fall taxawaay bu am solo bi nga xam ne taxaw nañ ko lépp rek ci Touba, ci dëkk bu sell boobu. Noo ngi ñaan ci barke Serigne, yàlla nañu sama borom nangul sunu màggal ci kàttanu Serigne Touba, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Noo ngi sant baax nag tey ngir ñëw ànd ak kenn ci sunu wayjur, sunu kilifa, ku yàgg bëgg mu teew ci Jazbul Murid. Xam ngeen ne sax ñàkk mas na cee teew, waaye teewaay bii nag dana wuuteeg yeneen teewaay yi ci des, ndax xëy na teewaay yooyu kilifaa ko doon yebal ngir mu ñëw am lu mu leeral ci bis yi nga xam ne danay faral di am ci xew-xew ci yoonu murid. Waaye tey nag dañ ko day tey nag kilifaa ko yebal ngir mu ñëw leeral maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina ci biir jotaayu Jazbul Murid bii nga xam ne tey moom dañoo fas yéene waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall, Sëñ Aline Badara ak Baye Moustapha Seck Baye Fall mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci yoon wi, waaye tamit ràññee ko bu baax a baax itam ci kër Serif Assane Fall, ci kanamu ki nga xam ne muy Sëriñ Amdi Khady Fall. Noo ngi ñaan suñu borom dolli ko fa yàggal loolu te may ko ak wér. Muy jàmbaar di koo xam ne njàngam tubarkalla masha Allah, xam-xam bi, waaye tamit gëstu ci mag ñi nga xam ni itam toppoon nañ maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine. Du ñàkk Sëñ Aline Badara nga nuyoo ak mbokk yi jàkkaarloo ak ñun, ñu dalal Baye Moustapha Seck nag dugg ak moom ci waxtaan wi. Tey nag thème bi di maam Cheikh Ibrahima Fall rek nag ci lañ fas yéene waxtaan. Bismillah.
Incha allah. Maamu. Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wa zid baraa'i. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki téléspectateurs yi, mbokki julliti, mbokki taalibe yi, rawatina mbokki yi safoo seen émission Jazbul Murid te di ko teewlu saa su ne si waxtu wi, ñu ngi leen di ziar bu baax. Jël ziar bi di ko teg si loxoy Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, xalif général des Mourides, di ko ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Waaye di ziar bu baax Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif général des Baye Fall, ñaanal ko mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Noonu la ñuy ziaree sunu sang ba Serigne Cheikh Ngounda Fall, moom maam Salih, moom maam Cheikh Ibrahima Fall, ñaanal ko mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di ziar mboolem mbokki jullit ak mbokki taalibe. Sëñ Mamour, di la ziar bu baax a baax, waaye di am mbégte di jàkkaarloog sunu waajur Baye Moustapha Seck Baye Fall, moom Cheikh Chérif Hassan, moom sëñ Amdi Khady Fall. Wax dëgg yàlla, di ko ziar bu baax a baax si teewaay bekk yitte yeeg woyof tegi ngir lépp rek ñëw waxtaan ak ñun si maam Cheikh Ibrahima Fall. Ni nga ko waxee, doon koo xëy ni moom kenn dootu ko présenté, waaye kenn du nattable ab géejoom. Li ñuy def mooy di ko ñaanal suñu borom yàggal ko loolu te ànd ak wér, te lépp lu mu fi génne si xam-xam rek, suñu borom may ñu dégg ak topp te nu jariñoo ko. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall, di la ziar bu baax, sëñ Mamour.
Jërëjëf sëñ Aline Badara ci nuyoo bu am solo. Baye Moustapha, nga nuyoo ak mbokk yi jàkkaarloog noonu, ñu door a tàbbi ci jotaay bi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa man biha daxala fi amrin fala yakunu xaa'iban wala musafila. Nasartani fa innaka nasiru mahawta aybi innaka albasir. Thumma salaatu ala almuxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasim. Lil mustafa kulliyati kulla sana mathan salatan wa hababin hasana. Ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayati ujuri kasiri. Rajawna ila naar falli jannati kawsara Sarifun karimun inda Touba wa Kawsar. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Kilifa yi ni diglu tey jàkkaarloog noonu, bokki taalibe yi, bokki jullit yi, bokki àdduna, seenu taalibe di seen mbokkum taalibe Moustapha Seck Baye Fall, moom sëriñ Amdi Khady Fall, sëriñ Assane Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, moo leen di nuyu. Nuyu bu tedd, di ne asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Fas yéene waxtaane dara ci mbirum maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Jëmm ji nu bëgg a waxtaane tey nag géej la. Géej nag boo sooboo ci biiram, bu dee ndox maa la yitteel, foofu yi ma ko xuus fu ko gën a lëgg gën koo xóot mu nga ci biir géej, yaa fa yëggul. Su dee jën yaa la yitteel, jën woo ca jàpp woo ko gën a rëy ëpp ko fuuf mu nga biir géej, yaa ko gisut. Te Cheikh maam Cheikh Fall géej la. Yoon wi nag wii nuy bëgg a waxtaane, sëriñ Amdi Khady Fallum sëriñ Assane Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina dafa wax ni yoon wi de ñi ko doon xàll xàll nañ ko ba noppi, xàllale nañ ko ak yëtti yëf. Sëñ Amdi Khady Fall nee na yoon wi jum na xocc, leer na nañ, sës na rëkk, ku réer dangaa jàdd, ku yëggul dangaa sóobu te doxoo. Ñett yi ñu xàll yoon wi nag mooy siraatul mustaqim, muy jub na xocc gi ñu xàll yoon wi nga xam ne siraatul mustaqim la. Leer na naññ gi mooy xaqiiqatul munawwara bi ñu dund, nga xam ne ci la yoon wi tënku. Sës na rëkk ji nag mooy wasalta xaqan lil jalaal ji maam Cheikh Ibrahima Fall yeggale ci yoon wi. Kon sëñ Amdi Khady Fall nee na yoon wi jub na xoj, leer na nañ, sës na rëkk, ku réer dangaa jàdd, ku yëggul dangaa sóobu te doxoo. Ci loolu fas yéenee waxtaane insha Allah ci as ay tomb yu néew rek ci dundu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina.
Tubaarkalla, jërëjëf Baye Moustapha Seck. Dégg nga sëñ Aline Badara ni mu ko indee ci bunt bi mu nuyoo, tubaarkalla, mu am solo lool. Tey defe naa foofu rek la ñuy jëmale tey sunu waxtaan, muy yoon wi, te mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax mooy yoon wi. Mas na noo wax ca Ndar nunu yoon wi tey laa koy wax, waaye Cheikh Fall la waxoon nga ñu ko ca Gendar su ma jumut, waaye loolu rek day wonewaat na tey kon Cheikh Ibrahima Fall mooy yoon wi. Kon mag ñi mu àndaloon doon liggéey, mag ñooñu tam li leen fi mu leen tënkoon rek foofu la woon, muy maam Cheikh Ibrahima Fall tey ak mag ñi, te mooy thème bi. Waaye comme ni nga ko waxee rek sëñ Aline Badara, léegi rek ndeysaan la ñuy jot ci suba benn xew-xew bu doy waar sax boo xam ne du ñàkk ndeysaan ñu jàllale ko tey ci jotaay bi, te Baye Moustapha mi seere la ci, mu di Baye Mouhamadan Touré, Baye Moustapha Seck, nga xam ne defe naa ne damay wax ne xasida ci boppam lañ koy jaale. Ñëpp xamoon nañ diggante ma xasida Baye Mouhamadan Touré, nga xam ne ñëpp xam nañ tam ni ñoo meloon ko sëñ son yi bu Mbàkke, waaye tamit mu doon jàmbaar joo xamante ne bii sama borom dogal mu làqu tey ci suba, ñu denc ko léegi ci gannaaw tàkkusaan, di ko ñaanal gannaaw suba insha allahu. Waaye tamit muy koo xam ne it ku sàkku ci moom, dégg nga maam ni ñu koy waxee, yàlla nañu sama borom taas ci barkeem, ndax jëmm la woon joo xam ñëpp xam nañ, waxuma la nag ni mu bëgg woon maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne yàlla na ko sama borom dajaleeg jëwrinam ja muy Baye Thierno Sall. Waaw.
Waaw, sëñ bi la wax ni si duhaa i yan fa ol mayta fil xubóor wa yan fa ol xaya wa yujul ujóor. Ñaan day jariñ aji faatu ju ne ci bàmmeel, di jariñ kuy dund, di yokk ab yool. Sëñ Mouhamadou Touré, bi nu tàmbalee ànd ak léegi 45 yi day mat jigi 50, ndax booba denc gunu noonu. Nu nekk fii Dakar ñu tuddee ay daanukat. Sunu mosaa waxtaan ba nga xam te ni guddi jot na ba nu reer, ba nga xam te ni fatoo ci des, ak sëñ Dame Touré magam, ak ñu ne ko ak sëñ Cheikh Diané ñoom si Moustapha Dia ñu ko àndalan, ñu ne nag léegi nanu sasoo. Ñu ne léeg-léeg ñu ne ku ne jàng 100 moo Ibu Naafi ci guddi gi doo ko tëdd. Léeg-léeg ñu nañ jàng ña jëy suñu sindiidi, nga xam ne yow loo gaaw gaaw diggante fi nga tëdd ak fi ñu nodde fajar, fi ñuy salaatoo, mënoo ko fee jeexal. Te kuréel boobu Cerno bokkan wala yàgg na.
Ndeysaan.
Nga xam te ni moom xësi da koy taxaw la. Maam Cerno Sall mi nga xamante ni moom la bëgg, maam Cerno Sall ne ko saa yoo ma ñaan nag ma ñaanal ci bis bi nga xamante ni ci laa wàcc ab liggéey, maanaam jógee Gébbu Faal jëm si ci sama sang bi maam si Ibrahima Fall Babou Mouridine, nga xam te ni bi bu si boobee ci lu mujj a daje maa ak yow bi ñu tamxaritee
ba noppi, waaw.
Dégg nga, ah, nooru daare ni bi ma mujj a jox ab jimbilang la.
Ba mu xamee ni jànkatu Nuuru Daari ni la ba ma jox fi ni nii, bu ma demee dinaa ko gën a topp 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 tawaat, ndax xam ne jànkatu Nuuru Daari ni la. Moom la moom sëñ Mouhamadou Touré mu ngee jox. Te nee naa la maam Thierno Sall nag moomee moom day ku maam Cheikh Ibrahima Fall defar defarin woo xamante ni defarin woo yéeme na. Waaw, ndax maam Thierno Sall kat moom mos sama ni ci njaari Moustapha man ko Fall mun ma 120,000 ak 24,000 ci diggante yonent yi ak ñi Yàlla solo na ko ko baax ka waxee. Amma jami il anbiya wa rasul fa xakkadun minal ullufi ya rajul. Maam Thierno Sall ne ma ñëpp wàccaat nañu jamono liggéey sëñ Touba.
Allahu akbar.
Moom ni ci njaari Moustapha man ko Faal, mu ne ma koo xamante ni koo dajal ci murid yi doo xam kan la doon ca gaaña, na nga war ma murid yëpp. Daa jël baaraam ba teg ca dënn ba ne man Thierno Sall mii ne ku ma dajal ci gaañ yi dinaa xam koo doonoon ci gaayu jëkk ya. Maam Thierno Sall mooy si moomu dem Touré at mu nekk da koy def ak ñaan ahlu xasida ñëw, jànkat alquran yi ñëw, sikkarkat yi ñëw, ñëpp ñëw ba noo fu mu jën daje. Kon yal na ko sa borom jotale ci yoolub alquran ak xasida ak yoolu baatub laa ilaha illallah ak sopp bi mu soppan njobootu maam Cheikh Ibrahima Fall googu yi, rawane maam Thierno Sall moom mi nga xam te ni moo nekkan Gébb Fall.
Tubaarkalla, jërëjëf Baye Moussa, di ko jaale mboolem ahlu xasida yëpp nag, waa daayira Fulkum Masoon ñoom ñëpp rek ñu ngi leen koy jaale. Sëñ Aline Badara.
Waaw, di ko ziar mboolem mbokki jullit ak mbokki taalibe moom Baye Mahmadan Touré ni nga ko waxee. Mu wàcc liggéey ni ki tey jii si talaata gi. Ñu fas yéene ko ñaanal gannaaw ëllëg incha allah si alxames si dëkk bu sell ba di Touba. Waaye nag ndokk ndax Yàlla, ndax foo ko tuddee rek ñëpp xel yi seen xel day dem ci xasida. Te nag wax dëgg Yàlla xasaayidu Serigne Touba yi moom wax dëgg Yàlla ku ko taqool ba ñu la koy dàkkantale, wax dëgg Yàlla yaakaar naa ni daraja gëntu màgg loolu. Di ko ziar kon mboolem mbokki jullit ak mbokki taalibe yi si kon wàcc bi nga xamante wàcc na ko. Xam naa ni sëñ Mamour boo ma ko mayee, ndax ñu ngi tudd xasida yi boobu ba léegi, Baye Moustapha Seck, te da ngay dégg magi Baye Fall yi, maanaam murid yëpp fonk xasida yi, waaye magi Baye Fall yi li soo leen déggee li ñuy durus, maanaam ni ñu fonkee xasida yi, lenn si Cheikh Ibrahima xasida laataa ñoo dugg si biir émission bi si mën a baaxee.
Waaw, loolu sëñ Modou Moustapha Fall mos na cee ñaax mag ñi ni bu ngeen liggéeyatee ba wàcc, yéen taalibe yi, na kenn ku nekk tëdd moroom bés la ko ba aw yaramam tàlli ba sawar a xëy ëllëg. Tey jàng xasida Sëñ Tuubaa yi, tey jàng xasida Sëñ Tuubaa yi. Ñun dong yi ne waaw Fall ca Tuubaa Fall. Mu ne ah, waaye nag bu leen fàtte baatub laa ilaaha illallaah bi, bu leen fàtte baatub laa ilaaha illallaah bi. Xasida mii nag du genn, ñu ngi koy askanale genn, waaye du genn. Xasida xasaay googi Sëñ Tuubaa bind ko, xasaay googee bind nga xam te ni Sëñ Tuubaa moom la muy xam ci xasal la koy xamee. Loo te xasaay gu Sëñ Tuubaa bind ndigul sa borom la ci am. Bu ju ci amee ndigul sa borom ba lépp nekk ci moom, bala mu ko bind ci këyit ci xirtaas, dina dugg ci dënnu maam Cheikh Ibrahima Fall 40 guddi Sëñ Tuubaa doog a génn xasida ga. Xasida yépp nag ñooy Cheikh Fall, ndax Cheikh Fall la yoon wi.
Ndeysaan.
Soo gisee tey jii nu bëgg dugg ci waxtaanee saamam Cheikh day géej ni ma ko waxee léegi. Saamam Cheikh li ëpp ci mbiram ci li feeñ day yenti weer: weeru gàmmu, weeru koor, weeru tamxarit ak weeru safar muy màggal gi. Bis bii Sëriñ Bassirou Fall alquran di def muy bu ñu gàmmoo Ba am ci 17 fan ci bis boobee.
17 fan. Ndeysaan.
Bis boobee bi ma la ni danoo doonoon boobu ñu tuddee na ay daanukat. Ngaay lañu toog. Sëñ Adama ña ngi wakkaane xaqan daal ni Cheikh Fall kooku taalibe bi sëñ ay dara Mbàkkeem Daaru Musti.
Adama ñang, waaw, tubaarkalla, jàmbaar.
Ni saam Cheikh Fall gërëme wuñu ko ci mbooy, te it ci bis lañ ko gërëm. Ñu di gëstu bis boobu bi mag ñi taalibe yi ku mu dem nga ne ko xawma bis ñëw na Tuubaa Fall ñëw gédd ñu gébb ñu ko xawma ko, ñëw na ci man man ko xawma ko. Mu dem ci Baye Modou Mbaye Issa ca kees mun ko xawma ko. Mu dem dàng ca Baye Mor Ndiaye dàng mu fëgg bopp ba ne ko xaman naa ko waaye lënt na ma. Daal di ko ne waaye nag ku la koy wax 7 fan lay doon ci gàmmu, mbaa 17 fan, mbaa 27 fan, faw juróom-ñaar dina ca topp. Ba mu ñëwee ci Baye Mor Ndiaye tomb deel nag ci Kawlax, Baye Mor Ndiaye tàmb tomb del ni ko maa ko xam, ni ko man Mor Ndiaye may bës sëñ ma Samba Ndiaye wàqi ba sëñ ma Samba Ndiaye wàqi ni ma Mor Ndiaye, man ko Faal. Mu ne ma ndax xam nga bis bi borom Touba gërëm Cheikh Fall suñu sang bi? Mu ne ko bëgg naa koo xam de Ndiaye. Mu ne ma lii nga may defal maa koy defal Cheikh Fall di ko bës ba ma ne ma Samba Ndiaye, ma ne ko Faal. Mu ne ma ndax xam nga bis bi ma sëñ Bamba gërëm ci Daaru Salaam? Ne mu ne ko bëgg naa koo xam kay Faal. Ne mu ne 17 fan la ma gërëm ci aw gàmm. Daal di ma ne doom dëppoo bis boobu topp ci altine te ku ñu ko def nga mer. Bàyyi moon bàyyi ma sëñ ma Samba Ndiaye wàq ne na maa ko ne talaata, mu ne mu ngoog doom talaata doom talaata nga xam ne bisu talaata la. Kon lii talaata yi maam Cheikh Fall ji yàgg na. Daal di ko ne ma Samba Ndiaye, mu ne ko Faal. Mu ne ko 20, mu ne ko 17 fan ci gàmmu la ma sëñ Bamba gërëm. 20 fan ci weeru koor ci laa jibbul ci sëñ Tuubaa sëñ Bamba. 20 fan ci weeru koor ci laa gane jamono. Ci koor. 20 fan ci weeru koor doom ci laa gane jamono. Sëñ ma Samba Ndiaye wàqe ne Cheikh Fall ko wax ni 20 fan ci weeru koor ci laa jibbul sëñ Bamba. Ci safar ca lañu gàddaaye gàddaay gu jëkk ga ca Mbàkke Bawol, ginnaaw bu mu jébbuloo ci 20 fan woowee ca weeru koor, waaye ci ñeenti fani koor ga la ñëw Mbàkke Kajoor. Ba ci 20 fani weeru koor wa Sëñ Tuubaa nangul ko njébbal ga. Boo déggee sëñ Musaa Ka la wax ab junj la, diglu ma wax la mbir mi ndax mu wóor. 20 fan ci weeru koor bisub dibéer la mbir ma wóor. Kon di nekk dafa diir boo xam te ni nungulu ko njébbal gi. Ndax ba mu ko nee man kat li may wut mooy sëriñ boo xam ni day yegg ci yàlla, ma jox ko sama mbir mu yeggale ma ca yàlla, ma tibbe ca leere yàlla ya, maanaam leer gu ma faxasi lëndëmi bindi fi ba woo ma leen tàbbali àjjana. Sëñ Tuubaa da ko ne su ma gis doo ma ci jiitu. Ca loolee nag ca la ñu dem dikkaat dama dikkaat. Comme Sëñ Fall ne ko man de damaa yor sama mbiri bopp, sama bëti xol laa yor, te ku mu ko dëpp ci sa dënn xam sa mbir, te topp naa tànkub yàlla ba sowal naa ko ci sa dënn bii te génn la fenn, kon génne ma tànkub yàlla ma topp ji ko. Borom Tuubaa doo ko feeñ loolu ci 20 fan ci weeru koor la ci la jibbulu. Mu ne ko ah doom, 20 fan nga ci weeru koor la ma sëñ Bamba nangulum njébbal, 20 fan ci weeru koor ci laa gane jamono. Kon weeru koor weeru Cheikh Ibra, weeru gàmm wi ñu ko gërëm weeru Cheikh Ibra. Waaye nag gàmmu mu des ca dara la neen. Ba mu jébbuloo ci 20 ngooy ca weeru koor, 6 weer la def ak borom Tuubaa ca Mbàkke Kajoor. Ndax ni naa la weer wa ñetti fan ko ca raw, ca ñeenteel bi fan bi la ñu ca weeru koor wa. Nga ne aw koor, aw kori, aw diggi, aw tabaski, ama sësin jeex ca la sëriñ mooma andi sa li wàccu liggéey. Ama sësin tero ca tam xarit wa, muy juróomeeli weer foofa. Safar topp ca, muy weeru màggal wi. Safar googu nag ci 6 weer nag la maam ci Ibrahima Fall ànd ak borom Touba Xaadimu Rasuul ñu gàddaaye Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol. Ndax Rasulullaahi alayhi salaatu wasalaam borom Touba Xaadimu Rasuul da koo doon xarfan bi arfin. Ni ñu ni Rasulullaahi gàddaaye woon Makkatal Mukarram dem Éthiopie mooy Abas, dellu siwaat gàddaaye waat Makkatal Mukarram di Madinatu Munawara. Noonu la borom Touba Xaadimu Rasuul gàddaaye Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol, toog fa ab diir ba sañ ci Daaru Salaam, sañ ci Touba, doog a gàddaayaat nag dem ci tukki bi ci géej gi. Boobee nag bi ñu ñëwee ñu gàddaayee Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol ci safar, weer wa jeex di weeru gàmm, muy rabiu lëwal. Tubaab bi di tere ku dajale ñaari nit wala ñetti nit wala fukk di wax yàlla ne yonent bi ne, di ko tere ñëpp, di ko tere ñëpp. Borom Tuuba at moomee muy ama assasine ci la jëkk a wooteel Rasulullah alayhi salaatu wasalaam gàmmu, dundal guddi Rasulullah alayhi salaatu wasalaam muy weer yi ñu nekk. Moo tax mu wax ca Mbàkke Bawol ni fa la ko binde: ah yeytu mawlidi nabi min assasin waxaadali fawxal mu naa min jëy sasin. Loolu Mbàkke Bawol la. Bi ñu ñëwee Mbàkke Bawol ci liggéeyal Rasulullah alayhi salaatu wasalaam, ci la maam si Ibrahima Fall tàmbali ab liggéey mook borom Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ci weeru gàmmu la ñu tàmbali seen liggéey boobee. Kon weeru gàmmu weeru Cheikh Ibra, weeru koor wee weeru Cheikh Ibra.
Safar gi ñu gàddaay tag, ndax gàddaay dafa def lu fort ci lislaam. Gàddaay itam muy safar weeru Cheikh Ibra moom la ñu génn barki dem.
Ndeysaan.
Ñu dem ba saamam ci Ibrahima Fall ab liggéeyam de mat, muy 1930 yooyu ñu wax, muy ama tam sësin ci gàddaay gi. Saamam ci Ibrahima Fall wàcc ab liggéey, wàccin wu yéeme ci tamxarit. Kon tamxarit weeru Cheikh Ibrahima. Tamxarit woowee weer wa daa teru, weeru tamxarit wa di benn pënub dibéer, muy dimanche gi nga dima dibéer ji mu jébbule woon, dibéer joojee la weer wa teru keroog.
Ndeysaan.
Ama tam sësin muy 1930. Mu xëy ni mboolem lu ma fi am ci alal ci kër gi nañ ko màng yëtal ma ko Cheikh Modou Moussa Mbacké sa alayhi salaatu wasalaam, sama sango bu baax bi boobu Sëñ Tuubaa bi Cheikh Moustapha ni alayhi salaatu wasalaam.
Ndeysaan.
Ñu màng lépp ba dajalal yi nga xam te ne lu ñu ne Cheikh Ibra ko moom ci kër gi, ci matériel ak alal jur gi dara gisut, xar ak béy ak nag ak gëléem yëpp li yit ko Cheikh Modou Moustapha Mbacké alayhi salaatu wasalaam, te defale na ko Sëñ Tuubaa nag. Ba ñu ñëwee, ba ñu dellusee, asamaan si di altine di ñaari fan weer wa, weeru tamxarit wa, ñu ñëw ni ko sëñ Basiru Mbàkke day nuyoo. Mu ne ah Mouhamadul Bachir, ñu ne waawoo Faal.
Ndeysaan.
Man wax Baye Cheikh Ñang mu gébb.
Waaw, ndeysaan, bàyyi bàyyam di ñang.
Bàyyi si am di ñang moom moomee ak soxna Kumba Ñang di aaw sëñ Moussa Fall bee ca kees ci poojam nii penk li war nañu wax pooj penk ci la maam Cheikh Fall géganu wàccu liggéey.
Ndeysaan.
Ab cër la.
Cey bu rëy sax.
Mu ni Mouhamadul Bachir, ñu ne waaw. Mu ni Cheikh Ñang, mu ni Fall. Mu ni kër gi daraa ngi fee, ndax li mu yoroon lépp joxe na ko. Ñu ne ko waaw, kër gi da daraa ngi fi Faal. Mu ne dara ji lu ko fi indi? Ñu ni ko julo bii ñëwoon ci gaar bi, ñu téye woon bagage mu di ko lijjanti, ñëw na fi joxe na fi 40 dërëmi addee. Kii fi jóge léegi, jóge diŋañ, joxe na fi 30 dërëm yu addee. Ndongo lee toog bàyyim jébbale ko, bi ko bàyyim di jébbale booyee na ko 20 dërëm, muy 90 dërëm. Booba kër gi loolu la fi ne.
Ndeysaan.
Mu ni xeexee doom, yéen a xër, yéen a xër doom.
Ndeysaan.
Yéen a xër. Dal di ni woo leen ma Mouhamadul Bachir. Ñu daal di woo Cheikh Mouhamadul Bachir. Cheikh Mouhamadul Bachir daal di ñëw.
Mbàkke.
Mbàkke mu Sëriñ Tuubaa, borom taar ba ak leer ak sañ-sañ ba ak maandu ga ak xam-xam bu bari ba ba mu tibb ci Sëriñ Tuubaa te kenn du xam nu mu toll.
Cey waay. Cey. Ndeysaan.
Sëñ Basiru ñëw toog, mu nuyoo ak moom. Doomu Sëñ Tuubaa bu nuyoo addi dina ci war, moo tax mu laaj du fi ne ci kër gi. Sëñ Basiru nag ni ko dama bëgg a dem barab sàngam, daal di koy gaaral aw yoonam. Centre Fall ni ko Mamadou Basiir, mu ne Mbàkke, mu ne ko fanaanal, sa baay dama diggan ngan, te ngan nga àppat naa ko ba ca soxna may caat ma.
Ndeysaan.
Te man kat doom jug naa ba noppi.
Seet.
Fanaanal doom, sa baay dama diggan ngan, te ngan nga àppat naa ko ba ca soxna may caat ma, te man doom jug naa ba noppi. Sëñ Basiru daal di koy gaaral nag aw yoonam ak yoon wa ñor gu mu ñor. Sa fa di ko ah Mamadou Basiir, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko boo fanaanee dinaa la booleeg mbooloo moo xam ne duutoo tàkkali ko ñoom àddina ak àllaaxira.
Cey waay.
Suñu waa ji waay
Bokk ci.
Mamadou Basiir.
Ndeysaan.
Mu ne Mbàkke, mu ne ko boo fanaanee dinaa la booleeg mbooloo moo xam ne duutoo tàkkali ko ñoom àddina ak àllaaxira. Sëñ Mamadou Basiir fanaan.
Ndeysaan.
Ci altine jooju asamaan si di talaata, sëñ Basiiru toog, saamaam Cheikh Fall tëdd nii jegal na ci poojo Baye Cheikh ñam, ñoom ñett, saamaam Cheikh, sëriñ Basiiru, Baye Cheikh ñam.
Ndeysaan.
Saamaam Cheikh di tomb ni sëriñ Tuubaa daan tombe ci njaareem. Naa dibéer, altine, talaata, làmb ji toj te galeen baa ngi ci sama poos, poos muy jibo.
Ndeysaan. Seet.
Dibéer, waaw, di tomb rek, dibéer, altine, talaata, làmb ji toj doom te galeen baa ngi ci sama jibo, te toj gi mooy ak demam.
Baye Cheikh Ñang ni sëñ Basiru, ah Mbàkke, boo nekkee mag de may wax ak yow ngay xam li may wax ba yàgg xamatoo li may wax, di nga amuk jaaxle. Saa si teen ko ne xool ko ni ko Cheikh Ñang, mu ne Faal, mu ni ko diw am na ngërëmul Yàlla wàcce naa ko, diw am na ngërëmul Yàlla wàcce naa ko, diw am na ngërëmul Yàlla wàcce naa ko, diw ak diw ak diw am nañu ngërëmul Yàlla waaye wàcce guma leen, Moustapha Fall dee leen wàcce. Baye Cheikh Ñang jooy.
Ndeysaan.
Mu ne ko ah Cheikh Ñang, mu ni Fall, mu ne ko ah boo jooyee doo neex a waxtaanal de, boo jooyee doo neex a waxtaanal de. Ci poojam la wàcc liggéey, sëñ Bassirou Mbàkke moo ko toppatoo mu sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ci loxoom la si Yàlla Fall mujj.
Tey waa jële.
Yaa ngi dégg boobu cër.
Bu rëy sax Baye Moustapha.
Léegi suma bu rëy bu dox suñu diggante Daaru Minam.
Tey waa jële.
Sëriñ Bassirou moo ko toppatoo ni ñuy toppatoo ko fi bàyyi ko. Yëgal ko si Muudu Moustapha Mbàkke alayhi salaatu wasalaam ci njaareem ne ko sama baay Cheikh kat jóge na fi léegi. Sëriñ Bassirou Cheikh Moustapha Mbàkke alayhi salaatu wasalaam jox ko ndigal ne ko kon nag nag ma ko yóbbul njaareem ne asalaam nag ma ko yóbbul Touba, boo ma ko yóbbulee Touba na nga ko fanaanal kër Sëriñ Fallu, su ma xëyee fekk leen.
Ah, kër Sëriñ Fallu lañ ko fanaanal.
Maa la ko wax, dinaa la ci wax lu wér.
Ndeysaan, bismillah.
Li wala tudde xar-xar bu doj.
Mel na ni moom it noonu la indee ku tedd ki Cheikhul Khadim Touba de, moom sëñ Mouhamadou Bachir.
Waaw.
Cey.
Noonu la ko kon ñaar ñëpp moo leen mooy ndar kepp. Li may wax ndar kepp. Ba mu indee ku baax ki saam Sera Fall, fanaanalu ko sëñ Fallu.
Ndeysaan.
Ci ndigul magam ju tedd ja, di Cheikh Modou Moustapha Mbacké alayhi salaatu wasalaam.
Ndeysaan. Cey.
Te suba sa sëñ Modou Moustapha ñëw, booba am na yor na wata. Sëñ Basiiru toog ñëw, sëñ Fallu génn. Loolu nag yaay Faat Jaañ, yaa Ëstu Jaañ moo ma ko wax.
Yaa Asu Jaañ.
Waaw, soxna sëñ Fallu woon. Maa toog, soxna Kunta Mbàkkam sëriñ Fallu toog.
Ndeysaan.
Yal na saa boroom yokk ay mayam ak leeram. Moom la sëriñ Fallu joxoon sëriñ Asan Faal, ni ko liggéeyal ma ci kër saa baay Cheikh Faal, mu liggéey fi liggéey bu wér bu sell bu ñu gërëm. Moom soxna Kunta Mbàkkam sëriñ Fallu. Mooy wajur soxna Nogay Faal ak maam Jaara Faal.
Waaw, soxna Kunta.
Soxna Kunta di magi soxna Xadi Mbàkke, mais mu sëñ Fallu tey.
Ndeysaan, waaw, ndeysaan.
Yaa ngi soxna Caara Saar. Maa toog, soxna Kunta Mbàkke toog. Soxna Kunta ngi ci canapé bi. Yàlla dogal nii laa tooge. Soxna Kunta tooge nii, yaa Asu Jaañ tooge nee. Mu ni keroog bi ñu indee sa maam Cheikh Fall ci kër ga dey, ne na keroog maa ayeen njirul sëñ Fallu la, maa ko togg, maa togg añ, togg reer.
ndeysaan,
Nee na dënale coona ba jàpp moom ma nelaw. Ndiki indi nañu saa baay saa maam Cheikh Fall ci guddi gi te yëguma ko. Ne asamaan set, ma ni naa génn ci ginnaaw kër gi, tàn jël damm ci poften mi matt mu ma tàngale café. Kon boobu Tuuba réyul, nga xam ne boo génnee kër Sëñ Fall rek da nga yem ci poften mi. Yaa su jaañ ne ma ni na mu di ko wax Soxna Kunta Mbàkke, Soxna Kunta ngi toog, ma toog na toog na ñett rek nii na ñett toog. Mu ni naa génn ci ginnaaw kër gi, damm ci poften mi matt mu ma tàngale café. Nee ma jaar fi ñu teg saa maam si Ibrahima Fall, nee na ma tiit. Daal di ñëw ci yaay Soxna Kunta Mbàkke, yaay Ramatulaay Njaay, ñu daan ko wax yaay Njaaya. Ni ko ma di damaa tiit. Soxna soosee boot na Soxna Kunta Mbàkke ba tàyyi. Te Soxna Kunta Mbàkke nekk na fekk maamam ren déwén Sëriñ Tuubaa. Waaw, nekk na maamam ren déwén te boot na ko ba tàyyi moom.
Tey.
Nee na mu ñëw ne yaay Soxna Kunta, man kat damaa tiit, dama noonu naa génn dama ci poften mi matt ma tàngale ka ma gis lu ñu sàng ak mbàjjum leen. Mu ne ko santal Yàlla, sa maam Cheikh Fall lañ fi indi biig, dangaa sonn nelaw, waaye sa maam Cheikh Fall lañ fi indi biig. Sëñ Fallu ko fanaanoo Cheikh Fall, diggam ak sëñ Fallu moo fanaanoo Cheikh Fall ba sama si
Seet.
La dox seen diggante kenn xamu ko, ñoom ñaar ñoo ko xam.
Cey waajile.
Bi Cheikh Modou, waaw, bi Cheikh Modou Moustapha Mbacké alayhi salaatu wasalaam ñëwee, sëñ Basiiru ñëw, sëñ Moustapha Cheikh Modou Moustapha daal di wax sëriñ Fallu ni ko waaw sëriñ Fallu, ndax saa baay Cheikh waxal na la ci boppam dara ci fuñ ko war a def? Sëñ Fallu ni ko déedéet. Sëñ Fallu ni ko waaw, danaa waxuma ci boppam dara? Mu ni ko déedéet. Sëñ Basiiru ni déedéet. Ñu waajal ko wàccaay bu ko yóbbu nag ci kanam ko baax ki ci juma. Waaw, fii Maa la wax loolu.
Fa lañ ko bëggoon a def.
Fa la ñu ko bëggoon a def. Xër gu ñu xam diggante maam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Touba, ak nangu gu mu nangoo doon ak jaamam, ak topp gu mu ko topp, ak ubbi gu mu ubbi yoon wi, ak ni mu bëgg Serigne Touba, nga xam ne kenn bëggewu ko kenn. Ñu ni foofu rek la yelloo. Nga xam loolu la ñu nar.
Ndeysaan.
Léegi nit kiis soxna si ne na ma. Yaa su jaañ ne na fi ñuy waajee loolu rek, di ko waaj yóbbu ci ku baax ki rek, sëñ Mandumbe Mbàkke yëg si. Di wëlëre maam Cheikh Fall. Sëñ Mandumbe nag moom maam Cheikh Fall benn lañu. Ndax li waral bennoo bi bokk na ci yéer yi maam Cheikh Fall doon liggéeyal sëñ Tuubaa, mooy goj ba, baag ba, bagaan ga, sémmiñ wa ak yam ko doon liggéeyale. Bi ko baax ki gërëmee ci bis bi sëñ Basiir Fall alxuraan di def, maanaam ci 17 fan ci Daaru Salaam, yére yooyu sëñ Mandumbe Mbàkke la ko jox.
Ndeysaan. Tey.
Moo tax bis boobu bis bu màgg la.
Baye Moustapha, waruma fii sax, waruma waa dox tax maa ngi jéggalu nag ñiy taw ñiy bàyyi xel jotaay bi. Ndax waruma dog Baye Moustapha Seck, waaye sëñ Aline Badara laa bëgg mu dugg tuuti, ndax même mel na ne daa génnoon jotaay bi. Ñu del siwaat, ndax moom daa mel ne Baye Moustapha daa bëgg mu wàcc tuuti. Ndax da nga ko yóbbu fu sori.
Waaw.
Te dama bëgg mu wàcc ndax moom daa bokk. Mënut a ñàkk. Sëñ Aline nga dugg te Baye Moustapha yeggale, ndax mel na ne génnoon na jotaay bi moom.
Waaw, xam naa ni moom na eggale rek.
Waaw, moom daal daa bëgg nga dellusiwaat ba mën a teewlu jotaay waaw, ndax moom daa mel ni daa yéeg fi ne Baye Moustapha.
Ah kay.
Waaw, moom ndax fi ne li ngay wax daa mel déggatu ci dara.
Waaw.
Waaw, bismillah sëñ Aline.
Waaw, moom kañ kéemaan dëgg la rek. Kéemaan dëgg la wax dëgg yàlla.
Waaw.
Waaw, ñetti weeru ñetti ñeenti weeru Cheikh Ibrahima rek. Di tam xarit, di màggal, di koor.
Waaw.
Waaye te wàccam. Moo tax gis nga diggante kilifa ak ki nga xëy di diggante sang ak ki nga xamante ni mooy taalibeem.
Waaw.
Maanaam ñëpp xam ne diggante Serigne Touba ak Cheikh Ibra. Ba tax na noppi nañ ngir bàyyi tuub si wax ji bootal ko Serigne Touba Xaadim Rasul si bañ koy waajal noonu. Waaye mel na ni moom teg na Serigne Touba foo xamante ni.
Waaw.
Loolu xam naa ni fa nga jëm du ko mës a nangu.
Du ko nangu xalaat.
Moo waral li.
Waaw, fi ne nii boo ñëwee ci Cheikh ak Sëñ Touba, bul coos day wax sang ak jaam. Moom taalibu Sëñ Touba la, waaye def na ab jaamam. Ndax dégg nga la sëñ Moussa Ka wax. Cheikh Maam Cheikh Fall mu ko wax mos nañ xibaar ak jébbuloom. Ba wax ne yàlla mi ko moom moo ko ni Bamba moo la moom, loolu ak njaam la. Raasi ko jox ko say pexe.
Ndeysaan.
Moo tax ba ko baax laajee ni ko wax ma loo gën a bëgg ma defal la ko, da ko ni li ma gën a bëgg moo suba gu ma xëyee gën a fi bëgg.
Ndeysaan.
Ba mu ko laajatee ni ko wax ma loo gën a bëgg tey ma defal la ko, ba mu demee ba yitte ji mat, da ko ni li ma gën a bëgg mooy sa càng gi fu mu yegg na fa sama njaam gi yegg.
Ndeysaan.
Soo gisee dinaa ñëw ci le fàttewuma ko.
Waaw.
Entre parenthèse la. Soo gisee lii benn tariixa ñaari xalifa général am ci. Suñu tariixa bi rek la am. Tariixa ba mu doon xalifa général ba benn lay doon.
Benn lay doon, waaw.
Suñu yoon wii di yoonu tariixatu muridiya, ñaari xalifa général, xalifa généralu murid, xalifa généralu Baay Faal.
Mënut a ñàkk.
Li waral loolu mooy bi borom Tuubaa yëkkatee raayaw sang bi, muy drapeau sang bi. Loolu mooy drapeau sang gi di xalifa généralu murid. Saa mam Cheikh Fall nekk taxaw ci wetam yëkkati drapeau njaam bi. Yëkkati drapeau njaam bi. Loola waral muy xalifa général Baye Fall am. Bee Sëñ Tuubaa yëkkati drapeau bee, xalifa général bu càng gi la yëkkati raaye wii nga xam te ne mooy drapeau Cheikh Fall, mooy drapeau njaam gi. Moo tax Cheikh Fall nanguwul lee. Bi Sëñ Mandumbe ñëwee ni man dey Cheikh Moustapha wax ci boppam dara. Daa di armeel yee ànd nanu fa. Mu dagg ak dimb. Barki démb maa ngi koy wax sëñ Moustapha Mbodj ni ko di ko leeral loolu moom tam ku baax la.
Am di waaw.
Kan nekk ci am di Mbodj.
Waaw.
Waaw, yàlla fi yàlla bàyyi Ku jub la te baax.
noo koy ziar bu baax nag. Ca barab ba ak Njóogu Njaay ñoom ñëpp waaw.
Dégg nga. Dégg nga dimb googee ba ma koy wax maa ngi téye ci dimb ga. Loolu soxna Astu Jaañ moo wax ni sama Cheikh Fall loolu la wax keroog. Loolu sëñ Mandumbe wax. Ni sama Cheikh Fall dagg ak dimb ca car ya, folet car ya, dagg reen ya, yenn ku indi ko samp ko ci barab bee mu nekk tey, ñëpp di ko fa fekk. Ni ma Ahmadu, sëñ Ahmadu Ndumbe nee na ma ne ko Mbàkke, nee mu ne ma saa bu ko yàlla dogalee fii mooy sama barab.
Ndeysaan.
Fii mooy sama barab.
Cey waa jële.
Ndax ne daal di ma Ahmadou Ndumbe, nee ma ne ko Mbàkke, nee mu ni ma fii kat jàkki Sëriñ Tuubaa woon.
Waaw.
Ci la Sëriñ Tuubaa daan jullee jëkk muy dem ci géej gi.
Ndeysaan.
Nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall ci jàkki Sëriñ Tuubaa ci lañu ko def.
Waaw, wax nañ ko kay, lu wér, lu wér sax kay.
Dégg nga?
Waaw.
Loolu sëñ Mandumbe ba mu koy wax, soxna sii mi ngi teew, sëñ Mandumbe di leeral loolu lii.
Waaw, lu wér la de, lu wér la de.
Loola moo tax mag ñi daan wax ni Saamam Cheikh Fall daan na wax ni bu ñu nekkee daaru duniyaa, borom Tuubaa mooy doon sama yilimaan, waaye bu ñu demee ba sàq mooy doon yilimaanam. Ndeke booba jàkki Sëriñ Tuubaa ji ñu ko denc moo tax.
Ndeysaan.
Fi ni jàkka ji mooy yilimaane jàkka yi.
Cey waa jële.
Jee ju Sëriñ Tuubaa, juma ju Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa moo rëdd jee, moo rëdd jiite jee, moo féete penku. Ca lañu ko denc.
Ndeysaan.
Ñu indi ko def ko ci barab boobee.
Ndeysaan.
Kon
Maa ngi fàttali ko am na kilifa gu ma sa wax na ma, buñ la laajatee, borom xam-xam la bu mag, buñ la laajatee jàkk ji fuñ Sëñ Tuubaa njëkk a julli ci Tuubaa, neel barabu Cheikh Ibra Fall.
Barab Cheikh Fall fa la jëkk a julli. Waaw, loolu soxna Asu Jaani sëñ mu dumbe mu ngo fa la jëkk a julli ci Tuubaa. Kon dañuy wax ci weeru koor wi, wala dañuy wax ci gàmmu wi, wala dañuy wax ci safar,
wala ci tamxarit.
Wala ci tamxarit. Nga xam ne léegi kon rek am na bis.
Waaw.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum.
Ndeysaan.
Ko am fasaa sa wax leer leer na. Te alxaqu saabitun. Damaa mos a dégg sëñ si Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum wax ni rëbb bi dafa dem ci àll bi, rab yi ñu taamu yépp taxaw ci kanamam, wu ci nekk di ko fital, ma xamatu la wum ci fital. Fi si suñu waxtaan bi ci Cheikh Fall noonu la mel.
Waaw, ndax man sax Baye Moustapha, ci tàmbali ba maa ngi doon xalaat, ndax xam nga defarug démb ga ak gu tey gi, bëggoon naa sax ñu dugg ci, ndax mag yi démb yi ku leen xool xam ne defaru nañ. Te tey jii ndaw ñi sun classe gi ñëpp defaru moo ñu tax a jóg. Te ñoom ku leen masaana xool rek ràññee ci ñoom ne Cheikh Ibra Fall mi ñu àndal mata na sëkk lim doon. Baye Mor Wade jës bu nee damaa doxantu Mbàkke kër Baye Moussa Sall, sëñ Daam Abdourahmane Lo romb ma fa. Nee na ma nuyu ko, bàyyi téeméer ci loxoom, mu téye ci sama loxo na ma xanaa ci defaru Cheikh Ibra Fall nga bokk. Nee ma ne ko jaar naa ca daara ja de. Baye Moustapha, ñoom nu nan lañ, yow mi nga xam ne xamoon nga leen démb, ndax wax nga ma na ma mag ñi da ñi ma daan fekk seen kër bëriwul, ci waaru Cheikh Ibra Fall rek laa Nan nga leen xame woon ñoom?
waar wi. Man de ni ma leen xamee woon, Tawfeex ji ma ci Yàlla defal boobu jëpp moo ni deeñ ma wax loo dara ci saamam Cheikh Fall.
Waaw.
Sama baay Jibi Seck bi muy ànd ak si Moustapha Fall 1915 la ànd ak moom. Bi Serigne Fallou Fall engagé ci attaque première guerre mondiale 1914 15, daara ji nekk diggante bay diggante Taïba Sanc ak Jambaalo ci witu bay akar gi mu juddoo, daara ji daara si sëñ Fallou Fall joojee, saamam Cheikh Fall jox sëñ Moustapha Fall ndigal ne ko na ko sanc.
14.
Ci la saamam jëla sama baay jébbi ko sëñ Moustapha Fall 1915. Sëñ Moustapha Fall gane jamono 1893. Boobu sëñ Moustapha Fall mi ngi am 22 at. Sama baay gane jamono 1896. Sama baay am 18 at. Ànd ak sëñ Moustapha Fall 15 at ci dunduk sama maam Cheikh Ibrahima Fall. Mag nag mu tofloo woon ma nag ci lu bari. Saa bu nu dajee ci mag ñi, mu ne ma Moustapha, man ko Fall, mu ma diw mi sa baaya. Mag ñooñu ci laa xamante ak ñoom. Xam naa ne li ma ci natt ci sama kër, boo demee si man si ma classé seen tur ya, mat nañu 40 mbaalu ko romb, ñoo xam ne xam nañoo ma xam leen, kenn ku ci wax ma dégg. Sant naa ci Yàlla. Ndax sama baay daana mooy diw mii sa baaya, kooku wax ma ci seen maam Cheikh Fall loo xam ne ñoom dañu defoon du ma ko jàpp, waaye kenn ku ci ne loo ma mos a wax mi ngi mel tey nga ma ko wax. Am na ci version yoo xamante ni boobu sama 15 at su ma ko ndegam mat naa ko ba sama 14. Loola mag ña ni may xamee woon, su ma leen jox ab tegtal boo xam ne bët da cee tegu, xoolal gaañaa ngi nii.
Est-ce que
Mooy
wane ko, gaañaa ngi nii.
Parce que
Gaañaa ngi de.
Ndeysaan, mooy ñi ko ñi ci gannaaw.
Mooy ñii photo Maam Cheikh Fall bii. Soo leen waññee, mat nañu 20 nit. Xooleen yiw gi ñu yiw, ak sell gi ñu sell, ak set gi ñu set. Photo Maam Cheikh Ibrahima Fall baabu mu dina gi, mbooloo mi mu àndal, xoolal ni ñu mel. Ñëpp dañoo yiw, ñëpp dañoo set, ñëpp dañoo sell. Bu dee lu bët di mën a tegu ñu image, gaañaa ngi.
Cey wajale.
Bu dee ci sellu ak jëf nag, ñoom ñëpp dañoo ragalan Yàlla, ñoom ñëpp dañoo maando woon.
Ñoom ñëpp dañoo gore woon, am ngor, nangoo liggéey. Dinaa ci indil rek tuuti ci Kees. Nga xam te ni ba tey na lay dikke wala dikke. Bu dee Ndar, mos naa ci waxtaan yow dara. Ndar moom doy na ay waxtaan yu bari. Bu dee Ngumba, na mu fa dunde woon ci Ngumba, mën na la fi indi ay waxtaan yu bari ba njëndi la mu fa sancan ci Ngumba, sanc fa njëndil àjjana.
Ah, Ngumba.
Njëndil àjjana la fa maam Cheikh Fall sanc ab taalibeem.
Nu mu demee woon?
Ma ñëw.
Waaw, dikkal.
Waaye ma ñëw ci ngoruk mag ñi. Ci laa bëgg ñëw tu dikk ci loola.
Fépp kay ngay ñëw.
Dégg nga, ba dee ndànd, xate xat xat xate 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 la fa maam Cheikh Fall sancoon. Xate xate moo tax mu def fa juróom benni loo yoo xam te ni titre foncier la du ko simle.
Xate xate mooy?
Xate xate mooy ceddo yi ni Cheikh Fall du fi dëkk. Waaw, ñu ne ndax askan wi war a fal dameel ci la Cheikh Fall bokk. Te it am na ngërëmul Sëñ Tuubaa te ndànd suñu péeya. Kon bu nu ko yaatalee ndànd dina li fi nekk Cheikh Fall dina ko nangu. Ci la ñu ko doon tànce nag di ko buux. Waaw.
Ndeysaan.
Mu daal di fa jënd juróom benni loo yu titre foncier simle ko sës ko ca gaar bi rek. Al dandaare foofa nag kenn mënatu koo buux ne titre foncier do noonu. Saa man si ko baax ki borom Tuubaa Xaadimu Rasuul moo ko ne Ibra Faal mu li ko indi Kees, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko na nga jóge ndànd dem Kees, ndax waa ndànd dañoo xet ci yow waaye yow ci waa ndànd.
Ndeysaan.
Keroog ba mu jóge ndànd, baraagam boobee muy bii mu foto baraag bii. Dafa yàgg. Baraag bi samp nañ ko ndànd.
Moo tax ñu ko daan woowe baragum ndànd.
Waaw, baraag bi samp nañ ko ndànd, samp nañ ko Kees, samp nañ ko Njaaréem.
Njaaréem lu mujj.
Ca Njaaréem la ba léegi mu nga fa kay. Sëñ Cheikh Ndigal Fall, yal na ko sa borom doolu ndimbal. Mo defar na baraag ba, baraag ba neenul.
Gis nañ ko.
Seeyut. Defaraat na ko. Loola baraag booba ndànd lañ ko yenoo ba Kees. Mu ne nañu yenoo baraag bi ndànd ba Kees te bu mu laal suuf. Nga xam ne ay jën yu gàtt la ñu dagg yu tolloog meetar. Ñu jóge ndànd ba Kees, làcc yi mbooloo mee yenu làcc, ñee yenu làcc, ñee yenu làcc, ku sonn dañu teg si ñeenti wala juróom benn jën, ñu teg ci làcc yi téye jën yi aat nde ko. Suñu aat ndikoo, ñii jël jën yi jën topp, jën yi jël topp ci ñoom, ñee yenu làcc yi topp ci ba ñëw Kees samp ko Cees.
Ndeysaan.
Kon xate xate la woon. Xoolal bi mu ñëwee Kees ci ngor rek, ñaar ñoo xamante ni dañoo jibbal ci maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ñaar.
Ñaar. Sëñ Ibrahima Diop dal jàmm ca la.
Waaw.
Baye Mor Ndiaye dàng mi ca la.
Ndeysaan.
Kii ñëw ci yoor yoor bi, kii ñëw ba tisbaar di bëgg a jot te tisbaar jotu, ñu jébbalu ci maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ndeysaan.
Daal di xaritoo nag ci kóllëre nag laa ak ngor. Mag ñi ni naal dañoo gore woon. Waaye bi ñu gisee maam Cheikh Ibrahima Fall te Yàlla dogal, te Yàlla dogal ñu bokk benn bis bu ñu jébbaloo muy gën bëccëg, ñu daal di jaayantente ci seen biir. Kenn ku ne wax sa morom ni ko si maam Cheikh Fall mi ñu jébbalu dey, li ñuy wut ci moom, su fekkee li ma wut ci moom su ma ko amee dama ko bokk ak yow, Yàlla bu ma ko am. Kee wax ko moroomam, ndeke loo dugg na noppi sa maam Cheikh Ibrahima Fall ba bu mu diggéen.
Ndeysaan. Allahu akbar.
Saam Cheikh Fall dal leen di woo, xeexee doom, dégg naa leen doom, li ci man ni mu neexe moos, te kenn ku ne jaayanteeg sa moroom ni li may wut ci Cheikh Fall, su fekkee bu ma ko amee dama ko bokk ak yow, Yàlla bu ma ko am doom. Xeexee doom, keroog ci guddi ga leen maam Cheikh Fall woo. Sëñ Ibrahima Diop dal jàmm ne na ba nga benn saam Cheikh woo dañu kii toogal fi ci wetu ndijooram, mu toog ci wetu ndijooram, mu ko taful doom ci sama jëmm, mu tafu ci jëmmam, mu teg ci wetu càmmoñ, ñu ko tafu ci sama jëmm, mu tafu ci jëmmam. Ne saam Cheikh Fall fitte nu yóbbu nu aras ci guddi ga. Te day am sayir nag aras ga. Xam nga loolu kon da ngeen di baatin la. Sayir si lay indi. Mais xam nga ni jébbulu tey ci yoor yooru tey mbaa bi ci wet bëgg a jot ñu yóbbu, ngoon jot ñu yóbbu la aras. Cheikh Fall ko man ca Kees.
Ndeysaan.
Ba ñu xëyee nag, nga xam ne la desan ci bëccëg ga, dañu ne ci mag ñi rek. Fu mag ñi jëm ñu jëm fa, mag ñi di waxtaan ci Cheikh Fall ñu di leen jege. Ba leen maam si Ibrahima Fall yóbboo aras ca ngoon nag, ba ñu xëyee ñu daan mag ñi, dematuñ ci mag ñi, daal di ber seen jotaay di waxtaan seen waxtaanu bopp. Léegi sayir si nag, mag ñi leen woo, mag ñi leen woo ni leen waaw yéen danoo gis démb bi ngeen jébbuloo ba noppi, fu nu nekk ngeen ne fa, bu ker ga randoo fu ne randu ngeen randu fa. Tey ngeen xëy berunu, tey ngeen xëy berunu.
Ñi xam nga mag ñoom dañoo xam ni hey, xanaa yéen Cheikh Fall di leen yóbbu aras bi. Ku la ko wax mag dañu faa dem. Xanaa yéen Cheikh Fall di leen yóbbu aras bii.
Ndeysaan.
Ñu ne ko ah waaw waaw nag, waaw waaw. Mu ni doom, looloo tax ngeen beeg raay. Beeg raay mooy kontaan lu métti. Looloo tax ngeen beeg raay doom. Mag ñi nag ne leen fu nu nekk ci ni ngeen fa ñëw ba keroog ngeen dem ca daara ja, ndax aras mi leen Cheikh Fall yóbbuwoon biig mënu leen faa delloo seen bopp, te nun mën na leen faa yóbbu.
Allahu akbar.
Mu nga dégg loolu.
Baye Moussa.
Fu nu nekkati nag ni ngeen fa ñëw ba ngeen di dem ci daara yi liggéey, ndax aras mi leen Cheikh Fall yóbbuwoon biig mënu leen faa delloo seen bopp yéen, te nun mën leen faa yóbbu.
Allahu akbar.
Loolu kees la xewe.
Ndeysaan, tey kees. Kees lu ne xew na fa, Baye Moussa.
Kees ca la maam si Ibrahima Fall seexale am tan.
Seexal
Am tan. Am tan mii di naaw. Mu am jeexit. Ba mag ñi daa woy woyu yàgg. Naa jàppum tan def ko seex, mbooloo topp ko, ku dul doomi moom say njaay say ma yiggu ca.
Tey wàjj de.
Ma ñi aw fii ñu ne jàppum tan def ko seexoo, mbooloo topp ca, ku dul doomi maam say njaay say may yëggu ca. Ñu di ko woyu lu yàgg.
Tey wàjj de.
Aja waay.
Ndeysaan tey.
Seera fa daa xóot.
Daa xóot mos. Bilaay.
Tan mi firnde laa doon indi.
Bismillah.
Waaye Alaaji Ibu Saaxo dañ fàtte naa ko gënu fen.
Dana ñëw sax, Baye Moussa, dana ñëw de.
Waa kay. Tan mi saawam sel fa daa toog. Bàyyi Baaba Ngom laa doon wax.
Bu Cees.
Mu waaw, bàyyi sunu ma ci Ngom. Ña dàq tan ma ca la bokk. Waaw. Booba muy ndaw. Tan ma saawam sel fa daa toog yoor yoor. Tan mi ni jiif jiif ni cëpp ci ëtt bi. Mu ni leelu mu doon? Ñu ne ko am tan la de Faal. Mu ne am tan? Ñu ne waaw. Mu ne hee, su ma neexee mbooloo topp ko kat.
Allahu akbar.
Jooja waay. Su ma neexee mbooloo topp ko.
Ndeysaan.
Ñu ne waaw waaw Faal, waaw Faal. Mu ne jàppal leen ma. Gaa yi jëpp tan ma, tan ma yëkkati, ñu topp ci nag.
Duñu bàyyi li fekk jàppuñu ko de.
Laay, Cheikh Fall ni jàppal ma. Bu dalee ci garab bu dina biiw ba sori ci asamaan si, ñu siiwul ko rek topp ko. Bu dalee ci garab ñu sànni mu wàcc. Tan ma dem dem ba tëkku sant jot, tan mëntu la naaw, mu ni cëpp. Gaa yi ne ko nuus.
Ndeysaan.
Indil ko saamam Cheikh Fall.
Ndeysaan.
Ah, mu ni ñëw na. Ñu ni ko ñëw na kay Fall, ñaa defoon naa ko de. Indil leen ma, ñu jox ko, mu jël loxo ba teg ca bopp tan ma, tan ma mboppam su tuut soosee. Saam si jël loxo teg ca ni munum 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 ni tëf ni bàyyi leen. Ñu ñëpp ñu bàyyi tan ma, mu ni jiif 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 ni cëpp, waaye mëntu la naaw nag. Ni tuuti ñetti tan naawe ci àll ba ñëw ni cëpp ci wetam. Ni tuuti juróom-ñaari tan naaw ni cëpp ci wetam. Ni tuuti fukki tan ak nangam naaw ni cëpp ci wetam, ba nga xam te ni ëtt bi li fi nekk mat na 100 tan, fu tan bi jëm tan yi jëm fa.
Ndeysaan. Cey waa jële.
Jooje waay.
Cey waa jële.
Mag ñi di daal di denko nag noonu nag.
Ndeysaan.
Da jàppum tan def ko seex, mbooloo topp ca, ku dul dooyoom sëy na bu njaay say ma yéegu ca.
Ndeysaan. Ki def loolu, ki def loolu cim tan de, xam nga nit waxaale
Loolu Cees la amee.
Cey waa jële.
Sëriñ Moussa Ka.
Cey.
Maa ngi siyaar sëñ Jiil Abdou Khadir Samb.
Ndeysaan, waaw, sëñ Jiili.
Mu baax mii. Keroog mu ngi waxtaan ci sëñ Moussa Ka. Mi ngi nuy teew. Cees la ko maam Cheikh Ibrahima Fall tàggaleeg malaakal mawti.
Moussa Ka.
Ci at mooma, waaw, maa ko wax.
Cey waa jële.
Te mën a indi firnde yu wóor. Sëñ Moussa Ka moo ko wax sëñ Ousmane Kanji mu saate. Sëñ Ousmane Kanji moo wax loolu lii, sëñ Moussa Ka ko wax. Mu doon ab xaritam. Sëriñ Moussa Ka dafa dem Jolof. Ci yéen Jolof. Siyaare ko baax ki 1909. Booba ku baax ki ñëw na Jolof 1907, 1908, 1909, Mu siyaare ko. Saamam si Ibrahima Fall sanc daara jii sëñ si jëm Fall de gàmmoo, dinaa ci jëm si bu soobee Yàlla. Yàlla na fi yàgg gàmmoo te ànd ko wér.
Amiin, amiin, muy Medina Fall.
Ci Madina Fall. Sanc ko 1908, sëñ Abdou Sakor Fall fa jëkk gën a jamono ca Kees. Ko baax ki wax sëñ Moussa Ka ni ko boo demee nag mu nuyul Ibra Fall. Mag ñi ni ñu fonke woon baatu ku tedd ki, jaarul këram. Ba mu jógee Jolof daa romb këram, ñu ñëw Kees ne ko ku baax ki nee na mi ngi lay nuyu. Waaye nuyoo ba moo baati ne moo garaaw. Ci yoor yoor bi maam si Ibrahima Fall toog, ñu tegal ko toogu bi, mbooloo mi toog wër ko. Sëñ Moussa Ka daal di jógee nee ci penku bi ñëw, mu toog jàkkaarloog moom. Ba mu ko jubee ci mag ñi seen teggin ak seen worma, ne asalaamu aleykum wa rahmatullah. Maam si Ibrahima Fall ne ko waaleykum salaam wa rahmatullah. Mag ñëpp ne nañu Cheikh Fall daawul déey lu mu daan wax boo tolloo ca mbedd ma di ko dégg.
Ndeysaan.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Daal di ko ne saa baaraam, ne ko ndongo li tur wi. Sëñ Moussa Ka ne ko Moussa. Mu ne ko sant wi. Mu ne ko Ka. Saam si Fall ni Moussa Ka laamu laa. Sëñ Moussa Ka ne Moussa Ka. Cheikh Fall ni Moussa Ka laamu laa. Sëñ Moussa Ka ne Moussa Ka. Mu daal di bàyyi adressé tu ko parole yi, waxatul ak moom. Mu daal di gees mbooloo mi ni hee hee am mbooloo mi, Moussa Ka laamu laa mu jëkk maa ngi kët.
Allahu akbar.
Moussa Ka laamu laa mu jëkk maa ngi kët. Daal ni fii mu nekk nii, bu doon ca arab ya dañ koy rey tey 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 suul ko, ndax suuf suñu ko denc suuf su duutu bekkoor, suuf suñu ko denc suuf su duutu bekkoor. Daal di ko ne Moussa Kàllaamu laa joxe bu ñu la ko de. Mu ne ko Mbàkke. Mu ne ko doon say tànk. Mu ne ko damaa demal Jolof ku tedd ka. Mu ne sëñ Bamba. Mu ne ko waaw. Mu ne ni na nuyu na la. Mu ne hee Moussa Kàllaamu laa. Mu ne Mbàkke. Mu ne ko ana sëñ Bamba? Mu ngi fiy bëgg Yàlla ak yonent bi ak alxuraan rek. Mu ne ko waaw. Mu ne hee man de moom rek laa bëgg.
Allahu akbar.
Moussa Kàllaamu laa. Mu ne Mbàkke. Mu ne nga ne ana sëñ Bamba? Mu ngi fiy bëgg Yàlla ak yonent bi ak alxuraan rek. Mu ne ah man de moom rek laa bëgg. Ba mu ñetti yoon. Daal ni nañ ma ko yóbbul te sama néeg wanag wa, mu néeg ma fa. Nañ ko jàllale sama néeg ba, yóbbu ko sama néeg wanag wa. Sëñ Moussa Ka moo wax sëñ Ousmane Kandji ni ko keroog su mu wóoluwul woon borom Touba, ndax borom Touba mooy saa naf in bila dararin. Bu mu wóoluwul borom Touba du ma nangu ñu dugal ma ci néegu wanag, ndax mag mu toll ni Cheikh Fall li mu yor ci mbooloo ne bu doon ca arab ya dañ koy rey tey suul ko ba noppi ni nañ ma dugal ci néegu wanag, ne loolu moom wóolu borom Touba tax ma nangu ko, waaye bu dul loolu duma ko nangu. Waaye ne xam ne sëñ Touba moom du ma yebal fa may loroo. Naka sëñ Moussa Ka maa ngi siyaar waa këram.
Ndeysaan, waaw, ñoom ñëpp kay.
Dem Moussa ñu def émission. Damaa dem ba fa ñoom yëgal leen ko. Seen xol sedd ci guy.
Ndeysaan.
Sëñ Moussa Ka dugg rek, piccum njàmbal bi daal di ko di tàpp dal. Njàmbal mooy picc, dafa mel ne ngas te gën a garaaw ngas. Nga xam te ni ku mu dal moom bala laa bàyyi, ñii bu ñu noppee dañuy gumba, dañuy silmaxa. Waaw, même bu ñu wéree dañuy silmaxa, li ci ëpp ñeneen ñi da leen di faat.
Ndeysaan.
Weer ba weer wa delsi ci déwén sa, ba weer wa delsi ci déwén sa. Ne na Mu am ko wanagu si Cheikh Fall.
mu am ko foofu.
Sëñ Moussa Ka mii wanagu maam Cheikh Fall ci kees, weer ba weer wa delsi ci déwén sa. Ne na maa ngi dégg waaye du ma gis. Li may dégg daal, dañ naan reeri sëñ Mbay Loo yi su ñëwee nañ ci tibal reeru sëñ Moussa Ka bi. Loolu maa ngi koy dégg, waaye booba gisatuma.
Ndeysaan.
Sëñ Mbay Loo mii sëriñ waa lu ñu ci kees, seen Yàlla fayal. Sëñ Cheikh Lo Xalifa bi moo ma jàngal li baat yi may wax.
xalifa bi. Ndeysaan.
Boobu sëñ Mbay Loo weer ba weeru des ci déwén sa, suba gu nekk day rëy gëléem. 365 jours rëy gëléem, togg ay cere ba noppi nag ni ñeex mi képp, waxuma ndawal gi, ñeex mi képp, ñiin ñi koy togg ku ci ñam ci ñeex mi Yàlla reese ji àllaaxira. Nga xam ni dañu daal togg gëléem gi ba noppi ak cere ji, li ñuy wax wëye ngit mooy yu dijj yooyu def ci cere, moom la ñuy sooyal xorom siim ko reer ca ba noppi nag di ko bégge nag di fecc naan ngaari ma sàmba rëy sa gëléem reere ngaas, ngaari ma sàmba ngaas mooy xorom suñu tooyal ak cere te duñ ñam gëléem ga. Reer sëñ Bay Loo yi daal moom la ci sëñ Musaa Ka reer daana ko dégg. Ba weer wa déet sa ci déwén sa nag, Ba bis ba mu bis ba diir si ca déwén sa ca waxtu wa waane ni kii ba wér ngas kii ja njàmbal la. Mu sangu ba def lépp mel na mu melan. Mu ne woo leen ma Moussa Kàllaamu laa. Nu yëggalib nuyoo nag doom.
Atum lëm.
Atum lëm. Woo leen Moussa Kàllaamu laa. Nu yëgalib nuyoo. Sëñ Moussa Ka ñëw ak taar baag maanu gaag xam-xam baag dënn ba nga xam te ni dañu ko duy bam ni pekk. War a liggéey Sëriñ Tuubaa. Ba mu tolloo fa mu toll wan, nuyoo wan ne mu nuyoo wan, mu waxaat ko lam ko waxan ni ko Moussa Kàllaamu laa. Xam nga loolu lee moom jàll na.
Waaw.
Moussa Kàllaamu laa.
Waaw, na wuyu de.
Mu ne Mbàkke.
Waaw.
Mu ne nga ni lu doon say tànk.
Ndeysaan.
Nga ni lu doon say tànk. Mu ne ko damaa deman ci yéen Jolof. Ku baax ki ni ma demal ci Ibra Faal ni ko nuyu na la. Nee na nuyu na la. Mu ne hee, ah Moussa Kàllaamu laa, ana sëñ Bamba? Daa di wax la mu waxan daaw. Mu ngi fi bëgg Yàlla ak yonent bi ak alxuraan rek. Mu ne ko waaw, mu ne hee, man de moom rek laa bëgg. Ba mu ñetti yoon. Mu ne Moussa Kàllaamu laa, ñëwoon na ngi yëggalib nuyoo doom. Sëñ Moussa Ka doog yëg si. Ñu saafonte doo ko joxante loxo. Mu ne Moussa Kàllaamu laa. Mu ne Mbàkke. Mu ne ko dangaa di si ab liggéey boo war a liggéey sëñ Bamba ca kanam, te malaakal mawti topp la, te mu xam ne fu mu la làq ful sama wanag wi dina jël sa ruug yi.
Ndeysaan.
Te jotugut. Sëñ Bamba dalaa làq si sama wanag wi doom. Ñëwal delloo doom, malaakal mawti dem na, wëlbati ko ne dama yëgal ci sa liggéey doom. Loolu kees la.
Ndeysaan.
Kees.
Kees. Tey amara tey kees. La ilaha illallah.
Xam naa ni.
Tey. Kees.
Kees.
Allahu akbar.
Ba mu ñëwee kees, ba nga xamante ni gàmmu jot na nag. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ji ma wax léegi, sëñ Basiru Fall alxuraan mi ngi ci woo képp koo xamante ni buum googu tënk nañu ci wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu.
Wala tafarraqu. Ndeysaan.
Ci bisu Maam Cheikh Fall, muy bisu ngërëm bi.
Ndeysaan.
Ci 17 fan yi.
Juróom-ñaar, waaw.
Saa Maam Cheikh Fall noonu la dunde woon. Booba ñii gàmmu bëriwuñu, waaye ñu ngi gàmmu nag, ndax bi sëñ Tuubaa gàmmu 1898, 1898 la gàmmu ba 1902, 20 at kenn ñi mu la gàmmu. Sëñ Tuubaa di gàmmu Mbàkke boobu la jëkk gàmmu, muy ama ak sësin, de gàmmu sëñ ci Daru Salaam ama de sësin, de gàmmu ba sëñ ci Tuubaa ama wa sësin, de gàmmu ba dem ci géej gi ama jëy sësin, de gàmmu ba di gàmmu ci géej gi ba ñibb si ama ka sësin.
Kon xanaa 1888 la tàmbali.
Ah.
Ma ne xanaa 1888 kon la tàmbali.
1800.
88.
88.
Waaw.
Ci miladiya.
Waaw, ci miladiya.
Di 1301 si.
Di 1301. Léegi nag, ba muy gàmmu ba ni ci géej gi, gis ngeen sax bu gàmmu jotee, xasida yi muy bind ci gàmmu la koy bind. Gi nga ba ci wala xad karam naa bànne aadama, ci géej gi la ko bind. Wala sax naa mina tayyibaati, wala xad karam naa bànne aadama, fa la ko bind.
Ndeysaan.
Waaye gis nga na mu tàmbalee, wajjatu wacci li man takrimuhu baana fii sahri mawlidi man fii sahri rabbana.
Ndeysaan.
Fil bëri rabbana. Kon géej gi ci la woy wala xad karam naa fil bëri wal bëri wala sax naa mina tayyibaati wa faddalnaahum ala kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilan.
Ndeysaan.
Waaye nag noonu ba muy woy wala xad karam naa ci biir weeru gàmm woowa tam, te la ni liggéey bi mat na. Te la ni mat na. Ba mu demee ba ci juróom benni bayit yi mujj, muy taf dee lan ja, ca la wax ni léegi dama doon jaayante moom Sëñ Tuubaa ak Yàlla, léegi jaayante tuma, lu ma bëgg am naa ko. Léegi la lu ma bëgg, lu ma aajowet na faj. Taraktu bana.
Ndeysaan.
Taraktu maa kaana li bil bay mubtaqiyan maa inda man liya yaq di daal aajati laana. Fata wahab yaa rasaaxu yaa malik lifta wahab liya warsuqni bi kun laana.
Ndeysaan.
Dayxi asil ajilan bil bisri ma madadin atta oximali diin la erkaana yasir rujo ili tuuba wax mi ne waxi ne xaasal wara wa tubli sama kaana lakk zama wal aradi wal awaahu bila mustarar kan li yor mun ko baana ajib wasaadi bi taslimin ala sanadin muhammadin wa tabli fa ayxan baana. Léegi daal jaayante tuma, taraktu maa kaana li bil bay, bàyyi naa jaayante gi.
Bi muy gàmmoo nag ba ñëw, maam Cheikh Fall bi mu jógee Darou Salaam dem Ndar mi nga gàmmu. Dafa woote gàmmu. Di woo ku mu bokkal ashadu an laa ilaaha illallaah wa ashadu anna Muhammadu rasulullah. Ñëw Louga di gàmmu. Tasineer doon la fa doon gàmmoo. Ñëw ñu ngewul muy ngumba di gàmmu. Ñëw Kébémer di gàmmu. Ñëw Ndande di gàmmu. Ñëw Kees di gàmmu. Bi mu ñëwee Kees te booba nag gàmm ñu ngi gàmm, waaye gàmmu tasaaroogul nii ak doole ji maam Cheikh Fall am. Su gàmmu jotee nag, daa di woo mboolem ku mu bokkal nag diine lislaam ji nag. Wóolërante ñëpp.
Dégg naa say Moussa njëgën njëgën ñi ne foofu ñu taxawoon ak moom.
Waaw, ñooñee sëñ Amadou Bari Njigéen da gàmm bu Moussa jot danaa jël daaraam yónnee ci ëttu maam si Ibrahima Fall bi ñuy gàmm, ñuy jàng alquran. Xaadiri yi indi seeni daara, maam si Fall woo leen ñuy jàng alquran, ndax dafa wóllërante woon ak maam Bu Kunta. Ndax wóllërante wu maam si Ibrahima Fall wóllërante woon ak maam Bu Kunta, ci la maam Bu Kunta jëlan doomam dañuy wax soxna Aminta Kunta jox ko Cheikh Modou Moustapha Fall mu am ci sëñ Cheikh Ami Kunta. Loolu loola wóllëre waa maam si Fall boole murit ak Tijaan ak Xaadir ñépp ndax génn diine jee. Bu gàmmu jotee daara Tijaan yaa ngi di jàng alxuraan, daara Xaadir yaa ngi di jàng alxuraan. Baay Faal nag naka jekk dañoo jekk alxuraan di jàng alxuraan ak ñu bokk borom Tuubaa Xaadimu Rasuul te ñu ay murit te wékku ci geneen wet. Ci yeneen seex yi. Na mu doon gàmmoo ba léegi kenn gàmmoo wu ni nag moom. Ndax bu gàmmu mosaa jot ñu tënk mbir mi ci jàng alxuraan. Bu ngoonee ñu jàng xasida yi. Su guddi gi tàmbalee di ñu yëkkati baatu laa ilaaha illallaah ba asamaan set ak bernde yi nag. Di bernde, bernde gi amul fu mu yem. Njàngum alquran mi su ñëwee maam ci Ibrahima Fall dana tëll génn ni nangami kaamil laa bëgg. Du ma waxub lim, waaye sëtam bii yalan ko fi Yàlla bàyyil si Amdi Xadi Fall ak magam di baax seen si jëmb ak mboolem ko mu ko bokkal. Gis nga weeru koor wi, saa bu àjjuma ñëwee moo naa nangami bool laa bëgg. Nangami bool yooyee fu ñu mën a jëlee lu man ndawal gu ko def dañ ko fi jëlee. Waaw, am na at moo xamante ni nii li ñu indi ay rakkam ak lépp la ñu dajale ak li mu jënd ak lépp taalibe yi matul lim bi mu tudd, te lim bi mu tudd faawum kii dañoo dem ci daara ja nag yi tiir yi nag ya nga xam te ñooy ji gerte saret nag yi, nag yooyu la ñu indi ramassé jur gi gépp mottalee ko ci ajuma ñu te jëmi ajumaa ngi ñëwit nag.
mottalee ko
Maam si Ibrahima Fall moom ci gàmmu da daan wax ne nangami kaamil laa bëgg ñu jàngal ma ko tey. Nangami kaamil yooyee dañ ko naa ci digg bi pàcc bii pàcc yéeg ci kaw garab yi. Booba diggante guy yi ak ay kàdd moo fa gën a bari. Teru guy gu attan nit ab Baay Faal di loolu nag Baay Faal yi ñoo ko daan yéeg ndax volonté boobu ñoom ñoo ko ca amal. Fa caru guy gu attan ab Baay Faal ne ab Baay Faal dina ci yéeg. Soo attanee ñetti Baay Faal ñetti toggoo ko, soo attanee ñeenti ñeenti toggoo ko, soo attanee kenn kenn ne ca. Carub kadd li kadd di ñagas ñagas, carub kadd bu attan nit ndax dañ naa diw yéegal ci guy mu yéeg akub jukkeem, diw yéegal mu yéeg. Bu ñëwee ba ci kàdd bu ñuy yéegal amul guy gi laa taamu di nga yéeg ci kàdd gi. Car bu nekk nit tong fa yërub jukki di jàng jikko ji ci kaw.
di ko jàng ci kaw,
Lim bi ñu jàng ci suuf, lim bu toon dañ ko jàng ci kaw. Ñu ni buñ nëppee ñu ni kaamilub suuf bi yegg na, kaamilub kaw bi yegg na. Kaamilub kaw nag ci maam Cheikh Fall la jëkk amee ba léegi amaatugul nag.
Déggaataguñ ko fenn.
Kaamil nga xam kaamil ko nga xam ni suñu jàngee bu kenn ku ne jàngee sa jukki, ñu jàng xët mu bu ni bisimilah ñu weer ku ne jàngal sa jukki. Jukki yegg ñu ne yegg na, ñu daal di jàng boobu xët mu ni bisimilah ñu defaat ñi ci suuf def noonu. Bu ku ne jàng ku ne jukki bi nga yor nag moom ngay jàng nangami yoon. Waaye bu ñu jàngee bañ ne yegg na, kii jàng xët mu ba ca kaw jàng xët mu kaamil ba ca kaw, kii jàng kaamil bi ci xët mu bi ci suuf jàng xët mu kaamil bi ci suuf, ñu tàmbaleewaat ñu weer. Muy kaamilub kaw bi ak kaamilub suuf bi. Dégg nga ni mu màggale alxuraan. Loolu la doon dunde Cees ci gàmmu murit ak tijaan ak xaadir lépp bokk ko. Ñuy dundal bis Rasulullah alayhi salaatu wasalaam bi, ndax bis boobu nee naa la moom la jëkk a tàmbali ab liggéey moom Sëñ Tuubaa Bi ñu gàddaayee Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol. Ci gàmmu la ñu jëkk a tàmbali seen liggéey. Moo tax mu fonkan ko noonu. Ni ko borom Tuubaa borom gàmmu gi fonk.
Tubaarkàlla.
Moo tax Sëñ Tuubaa wax ni raabi u lawal liya. Ni raabi u lawal lii weeru gàmmu maa ko moom.
Moo ko moom. Tubaarkàlla, sëñ Aliou Badara, Baye Moussa mel ne tey.
Tey de moom dégg nañ bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, lu kéemaane. Waaye li si gën a yéeme, sëñ Mamour, mooy wane ni mag ñi li ñu yéenante woon jàmm, li ñu yéenante woon maanaam sutura, li ñu yéenante woon ku si nekk li ngay jariñ sa morom mën kaa jariñu. Ndax gis nga li mu wax sànq si Baye Mor Ndiaye, Baye Mor Ndiaye dànq ak Baye Mu ngoog, nga xamante ni ku si nekk jaayante na ak sa morom.
Ibrahima Diop dal jàmm.
Ba Maam Cheikh Ibrahima Fall am fu mu jaar ak yow. Waaye ba ñu noppee ñoom it wan leen ni foo leen mag ñi wan nañ leen ni loo leen mos rek mos na lu ko raw ba àgg nañ fi nu àgg, waaye wane wuñ ko benn yoon. Ngir wane gis nga modestie boobu mu doon jàngal ñoñom. Ku si tënku rek yaakaar naa ni nga xam wuute nag tey sëñ Mamour yi nga xam moom la ñuy gis. Da ngay gis sama classe bi ku si mokkal wakaana xaqan rek daanaka wut nga sa kaala, wut sa mbaxana, maanaam Seex te Mamour li gën a yéeme sëñ Mamour mooy dégg nga ni ko Baye Moustapha Seck waxee. Nee na lu mat 40 mag ñoo xamante ni ku si nekk nekkoon nga ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Waajuram wu tedd wa daan ko wax naan ko Ndigalal diw mi sa baay la, na la waxal si Cheikh Ibra.
diw sa baay.
Nee na fan la daan dajeek ñoom si waaru Cheikh Ibra. Kon ñoom dégg nañ li Cheikh Ibra daan wax naan wàcc biir bàmmeel laa ci xam.
Waaw, ñoom kenn wàcc.
Ñoom maanaam dañuy liggéeyal suñu borom ba fekk Cheikh Ibra.
Kenn wàcc. Baye Moustapha sax foofu dinañ ci dikk tuuti. Ndaxam dégg naa ne wax nañ ne ku tedd ki daana faral di am ñu mu daan liggéeyloo ci ñenn magi Cheikh Ibra yi. Ba mos ko wax sax Sëñ Ablaye xaar ne ko tànnal nangami nit ñu tegal ma, ñu defaral ma nangam. Waaye nag ku baax ki ci boppam moom daana xool ci mag ñi toppoon Cheikh Ibra mu tànnal ci boppam kenn na ko téye boole ci kii. Loolu de mos nañ koo dégg.
Waaw, loolu de boo ma ci sóobee ma sóobu ci.
Waaw.
Waaye nag baaxoowuma ko ndax ci sama baay nga ma bëgg a wax loolu. Wax ci sa baay nag.
Ah Baye Moussa, loolu de xaw ma ko woon, xëy na kon daa tombe.
Ah kay, ah kay, wax ci sa baay.
Kon daa tombe xam naa.
Daa yomb. Ah looloo tam. Sëñ Moustapha Fallou Mbour mu sëñ Amdi Khady Fall mi ngi lay nuyu. Jox naa ko sëñ ngeen jokkoo.
Waaw.
Bëgg gi mu bëgg Cheikh nga bëgg ko Cheikh ngeen bokk.
Noo ngi koy ziar.
Mu ngoog, mu ngoog.
Woo na moo yor Waaw, tubarkalla.
dégg nga. Saa baay baaya mani. Baaya mani loolu nag kàndang rek la. Ci sëriñ bi la nag. Waaye kàndang la ndax damaa jege. Waaye wol gi mooy Cheikh Ibra. Baaya mani. Sëñ Moustapha Fall yónni na ma ci ku baax ki muy sëriñ Touba Xaadimu Rasuul. Ne bi ma ñëwee ma jox ko yónnentim ba. Ne dajeeg Ablaye Xaar Jóobum Lat Joor. Borom Touba am jàkka ju ma ko doon dajjaloo ci kees gii di ko def ca kees gee. Fekk waxat na ko ko. Ne ko jàkk ji de ba ñu ran ñu tuxalal ma ko. Jële ko ci kees gii yóbbu ko ci kees gee. Keroog bi sëñ Moustapha Fall yónnee sama baay nag, ku baax ki woo Ablaye Xaar ni ko Abdoulaye. Mu ne Faal ndax taalibu Cheikh Fall woon. Moom mbaaxaan. Ñaari doomi Lat Joor yi waaw. Buñ demee jaari mu seen kër yi kay kër yaa nga fa sët yaa nga fa jógaguñ fa.
Tubaarkalla, njaareem kër Cheikh.
Waaw. Mu ne Faal. Mu ne ko loolu ma la doon liggéeyloo. Tànnal juróom ñu baax ngeen dem liggéey ko. Sëñ Tuubaa ni ko tànnal. Tànn nag bokkul ak wut. Wut moom loo am da nga ko yóbbu, tànn nag tànn la. Tànnal juróom ñu baax ngeen dem liggéey ko. Bàyyi ni na ma fekk ma jox ko yónnent bi si Moustapha Fall bi. Ko baax mu ni nekk ci sama loxo bàyyi ni ko yëkk ni ko boole ci kii. Ca njaareem. Sëñ Moustapha Mbayum Tayba rek sëñ Aliou Mbay Kor Coro ca la bokkal daal di bàyyi ne moo xaacu dal di wax ni Jibril Seck kenn mëntu laa bonal ku sëñ Tuubaa ni baax nga kenn mëntu laa bonal. Jibril Seck kenn mëntu laa bonal ku sëñ Tuubaa ni baax nga kenn mëntu laa bonal. Bàyyi ni ne ma ñett ñeent maanaam juróom ñooñee mooy sëñ Mortala Fall ak baay moomee ak sëñ Moustapha Mbayum Tayba moomee ak sëñ Yaaram Mbay ak Ablaye Xaar Jóob. Bàyyi ne mënul juróom ñii noo juróom ña.
Ndeysaan.
Nee na ba nu liggéeyee ba liggéey ba yegg, Ablaye Xaar ma doon jëwriñ ji mu santan ko ko ñëw ni ko baax ki liggéey ba dee Mbàkke yegg na. Nee mu ne nañ toog ci diggu ndigal, ñu toog diggu ndigal nes kees ñu yónni juróomi nit ku ne ñen la ak bagaan am ku jiitu yor aw kayitam ku ne ñen la ak bagaan. Ba ñu ñëwee ci mbooloo mi daa ne ana sëñ Mor Talla Fall, Mu ni Faal, mu ni ko jox ko, ni ko bagaan gi Sëñ Tuubaa la ko jox, mooy ndab lii Sëñ Tuubaa la ko jox. Bon yi xamuñu bagaan mooy ndab. Bu doon léegi duubul bool yi lay doon, bool yi.
Ab xar.
Wala am waaw. Dégg nga? Ana Jibi Sekk bay Dakar, mu ni Faal, mu ni ndab li Sëñ Tuubaa la ko jox. Ana Moustapha Mbaye Tayba, mu ni Mbàkke moom Mbàkke Mbàkke la ci sëñ Mbàkke Gaynde Fatma ci la mujj. Mu ni ndab li Sëñ Tuubaa la ko jox. Ana Ablaye Xaar Jóob, mu ni Faal, mu ndab li Sëñ Tuubaa la ko jox. Ana Yaaram Mbay, mu ni Faal, mu ni ndab li Sëñ Tuubaa la ko jox. Man Sëñ Tuubaa moo loolu ngay wax moo doon tànn lu juróom ñu baax ci njaarim nëpp ci sama loxol bàyyi ne ñu juróom ñu baax ñi may tànn loo nañ ci boole kii jox ko ak bagaan. Loolu bàyyi ñoom te nag ak ndam la cër la. Saa bàyyi daal la Sëñ Tuubaa joxoon ak bagaan, ku bëgg a lekk ci bagaan gi kaay doy na woote. Waaye bàyyi ci boppam moo bëggul woon taalibe nag, te bari amal ni taalibe. Li mu jébal si Moustapha Fall mat na 100 mbaa mu jege ko ci yooyu jamono. Waaye ku ko mos ni yaa ma doy dal day bàyyi ba si Moustapha Fall ñëw kees mu nëb ci sa loxo ànd ak yow ba ci Moustapha Fall ni ko kii dani maa ko doy, waaye maa ngi moom yaa ma doy. Moom bu dee mbooloo mu def noonu. Saa bàyyi moom bëggul woon, soxlawul ay taalibe, ak taalibe la soxla woon. Nun Moustapha Seck mi ak taalibe lañ soxla, yan na ko boole defal.
Jërëjëf. Xam naa du ñàkk bu fekkee ne am na mbokk yi taxaw ci ligne bi ñu jël leen rek, ndax ñoom itam dañuy bëgg a barkeelu ci liggéey bi Baye Moustapha, te xam nañ ne tubaarkàlla tey jotaay bi moom santaat bu baax a baax, di siyaar bu baax soxna Maam Jaara Cissé, dafa mel ne moom it mi ngi bàyyi xel jotaay bi, di bàyyi di ziar baax waa Touba yëpp nag, waaye tamit di doolee ñaanal baax Serigne Bassirou Fall Alxuraan, suñu borom dalu ko fa yàggal lool ci bis bi nga xam ne gis nga xam nga mi ngi koy waajal. Baye Moustapha dugg na ci léegi, muy 17 ci weeru gàmmu. Noo ngi ñaan suñu borom yegg nañ ci ak jàmm ak salaam. Di ziar baax jëwrinam yi nga xam ñoo koy taxaw itam, ku ci mel ne sëñ Bass Cokke, sëñ Xaadim Fall, ñoom fi ñu ngi fii ci Ndakaaru sax di yëngatu ci bis bi. Noo ngi ñaan lépp luñ ci bëgg yàlla nañ ci daje ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall. Noo ngi ziar baax soxna Seynabou Thiam Baye Fall, moom it waaw tubaarka yónnee na fi ay xéewal, moom itam moo ngi bàyyi xel jotaay bi. Di ziar baax soxna Fatou Diagne, Fatou Saliou Diagne, muy soxna Diagne, ñoom itam ak ñoom ñëpp nag waa daara ji yëpp ñu ngi leen di ziar bu baax. Ñoom it indi nañ fi ay xéewal, xam nga café Touba gi gis nga ñoo ko barkeeloo tey ci jotaay bi. Di ziar mboolem ku ñuy topp rek, fàttewuñ kenn nag. Bu fekkee am nañu taxaw ci ligne bi rek ñu jël leen ñu barkeelu ci liggéey bi, ñu wéy rek Baye Moustapha tuuti ci kanam.
Ndax nag xam naa ni. Waaw, xam naa bu fekkee
mel na ne sax ñu ngi ci cat li kay fi ne xam naa
waaw sax xam naa ni nag Baye Moustapha woo ko ba fii tey ñaari kàddu rek ci Cheikh Chérif Assane.
Waaw.
Waaw, kooku moom dinañ si bëgg lool.
Ak saam kooka nag gaynde maam si Ibrahima Fall Babu Mouridina la. Ñeent daara sos na ko ci nekk borom Touba. Ñeenti daara.
Cheikh Chérif.
Cheikh Chérif Assane Fall. 1919 la sos daaray Ngeeñeen ci wetu Mbuur. 1924 lu ubbi daara yi jàmm gën ci Jobaas, ci Mandengre. Lu ñu fa liggéey mu teg ko ci loxo waajur wa maam si Ibrahima Fall, mu teg ko ci loxo borom Tuubaa Xaadimu Rasuul. 1926 lu ubbi daaray Wili Ngara. Daaray Wili Ngara jooju menn at la ko béy. Saa maam si Fall daa di sërif fu mu toll, fekk moo ko joxoon ndigal mu sañc Kawsara gii. Kawsara googu daaray Wandu Waawa la, 1927 la ko sos. Sëñ Amdi Khady Fall ne 27 la ko sëñ Assane Fall sanc. Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacké, waajuru xalifa bii Cheikh Sidi Moukhtar, yal na fi yàgg te wér lool, ak sëñ Cheikh Jëmb Fall ak seen rakk ak seen doom ak taalibe yi. Cheikh Mamadou Lamine Bara Sëñ Touba moo jógee xewar kër sëñ Fallou Ndiaye xewar, ñëw daara yi Wandu Waawa joojee, Sëriñ Assane di ko sanc ci ndigalu maam Cheikh Ibrahima Fall 1927. Daal ni daara ji nu mu tudd, sanc bi nu mu tudd dey yi, ñu ne ko sanc bi Wandu Waawa la tudd. Cheikh Mamadou Lamine Bara moo ne fii mooy Kawsara dey yi, fii mooy Kawsara dey yi, fii mooy Kawsara dey yi. Doomi Serigne Touba joojee nga xam ne muy Serigne Touba nag, ku ma jox Kawsara yaa ko moom. Kawsara nag mel na ndox la képp mu nekk buntu àjjana. Benn baat la képp ci alxuraan, muy inna a'taynaakal kawsara. Benn dëkk la képp ci àdduna mooy Kawsara. Kaneen koo déggati Kawsara rek, Kawsara si asam la dégg ba noppi tudde keneen Kawsara. Moo xamul tudde ko, moo xamul fan aw tur.
Jërëjëf Baye Moustapha, mel na ne fi ne ñu ngi ci cat li. Looy tàggoo Baye Moustapha Seck? Yegg si nañ ci jotaay bi nag fi nga xam ne tubarkàlla fi lañ koy
Maanaam sell rek. Yoon wi daal yoonu sell la. Borom Touba daal ne mu doon dunde ci njaareem, si Alpha nu doon dunde ci njaareem. Borom Touba nu ngu woon jaxasoo góor ak jigéen ci njaareem. Ndax daan wax naa teenu góor ñii jigéen ju ci teg bët nag na dem mënatu balaa defar teen bii ci jigéen ñi, góor gu ci teg bët na nga dem, li ngay wut dootoo ko fi am.
Noonu la doon dunde. Maam Cheikh Fall boo demee ba fi mu nekk ni kër Cheikh, teen ba ñaari teen yaa nga fa. Ba ci bunt ba sëñ Ablaye yàq ñoo ko ba nga ci biir. Saam Cheikh Fall teenu góor ñi wute ak teenu jigéen ñi daaw ñu jaxasoo. Képp góor gu ñu mosaa woo nga wuyoo ci biir keesu jigéen ña, Baye Modou Fall nee na ma ci njaari 1978 la ma ko wax, ku nga wuyoo ca kees ga képp dañ ñu tër ci penc mi duma la. Ku ko defee ñu tër ko ci penc mi duma comme mën a doon. Boo nee boo nga nekk sa néeg doom joo jur, booy mu nekk sa néegu jigéen nga wuyoo ci kees gi képp wuyoo. Kon jaxase góor ak jigéen saam Cheikh Fall da ko doon tere. La ca des itam mooy póon bokk ci yoon wi. Sëñ Modou Moustapha Fall 1950 ji ma fi bàyyi ko, kon ab tàggatoo la. Dañoo gàmmu ci weeru gàmmu bii ba tey. Ba asamaan set wécc, njobatu Cheikh Fall gépp ñu sëñ moo taal Fall di jëwriñam. Mu daal di wax jë bëkk néeg bi ne ko demal ngi indi ma bataaxel bi ci sama ron ngegenaay, Cheikh Fall moo ma ko jox, te noonu na ko ñëpp dégg. Ñu indi bataaxel boobee. Bataaxel boobee bu ñu ko indee, Baye Ibra Cuun Samba Naar, magi Baye Fall yi ñi may dégg xam nañu ko. Kees moo doon yilimaani Cheikh Fall, sëñ Assane Fall ca kees doon yilimaani Cheikh Fall ak sëñ Moustapha Fall. Baye Ibra Cuun Samba Naar moom la sëñ Moustapha Fall ne ko Ibra Cuun Samba Naar, mu ne ko Fall, mu ne ko jàngal bataaxel bi te na nga ko topp ba miin ko, doo ko yëkkati. Ba mu koy jàng ba tollu ci mbirum póon, Baye Ibra Cuun Samba Naar dafa xaaju. Sëñ Moustapha Fall ne ko Ibra Cuun Samba Naar, mu ne ko Fall, mu ne ko loolu tax a xaaju, mu ne ko dama yërëm ndaw ñi ak mag ñu sàggan ñi, ndax Cheikh Fall dafa wax ci bataaxel bii ni kuy jëfandikoo pon ba faatu te bàyyiwoo ko doo gisee man yowmal xiyaamati. Di nga looloo Baye Ibra Cuun Samba Naar, Cheikh Fall dafa wax ci bataaxel bi ni kuy jëfandikoo pon ba faatu te bàyyiwoo ko doo gis man yowmal xiyaamati.
Muy cigarette nii rek.
Muy cigarette rek, muy pon rek. Si lépp muy pon rek, cigarette ak gën nag tuubaag lépp pon la. Cheikh Fall da koo tere.
Touba.
Mooy kii bu sew boobu naar yi tuxee rek. Dégg nga, kon lu ñu tere la. Sëñ ëpp sa Fall da ko daa tere bu wér ni seen maam da ko daan tere kat. Kon póon dañu koo tere. La ca def mooy sàngara, saam sa Fall da koo tere. Njaareem la ko teree. Ab daayira jóge Ndakaaru mii indaale ñaari bitéel reklees, ah asama ñetti bitéel reklees, teg ko ci kanamam, jox ko keesu daayira gi, nuyoo moom.
Est-ce que
Ana waa saw ñun mbaa jàmm daal ngeenam, ñu ni jàmm rek Faal. Ba yàgg mu wax Baye Moussa Niang kol ni Moussa Niang, mu ni Faal, mu ne ko ñetti ñii ci sama kanam, ñetti ñii ci sama kanam di ma tuumaal, jële leen fi. Baye Moussa Niang kol daal di jël ñetti bitéeli reklees yooyu daal di uuf. Mbaa jàmm daal ngeenam, ñu ni jàmm. Ana waa Ndakaar? Ñun ñu nga Faal. Baye Moussa Niang xam nga bu ko uufee ba ñu dem dañu naan Cheikh Fall da ko koo dencloo. Mu del ni Moussa Niang kol, mu ni Faal, mu ne ko ñetti yooyu nga uuf ñu yàq sama der bi, demal nga yàq leen. Baye Moussa Niang kol dem toj ñetti bitéel reklees ya ba mu ne rajax, mu boole bàq ba ak xotti ni ko toj naa leen, mi ngi nii doom, mu ni baaxul de. Kon ab Baay Faal daa war a sell. Ab Baay Faal du jaaloo, laa taqrabu sinna. Ab Baay Faal du tux. Ab Baay Faal du naan sàngara. Ab Baay Faal daal day nungu liggéey, di jox sëriñ bi, di sell, maandu, gore te tabe. Lu ci yoonam ni ko ak yoonam ba caa nekk, ab Baay Faal nii.
Tubaarkalla, jërëjëf Baye Moustapha. Waaye sëñ Aliou Badara, xam naa ñu ngi ci cat ci
Tey xam naa ni de alhamdulilah la ñuy njëkk a wax rek, ndax liñ doon séntu si jotaay bi yëpp, Cheikh Ibra defal nañ si lu kawe suñu njort. Tey moom yaakaar naa ne Baye Moustapha Seck, xanaa ku bañ a déglu, waaye ku dégg, ku déglu, ku nekk dégg nga. Ñu koy ñaanal nag mu yàgg fi lool te ànd ak wér, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu ñu ngi ko koy ñaanal lool ba ñu séq ak moom yeneeni jotaay si jotaay kii. Wax dëgg Yàlla, xam naa ne lii moom ak tàmbale la rek, Baye Moustapha, te di la jéggalu si guddi geeg si ndax Touba la jóge nii ak yeneen i barab. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Di ziar
su bàyyee ne nag nu waxtaan ci ndam mbaa ci ndànn.
Mu ngoog moom kan faaw nu ànd ko lu bare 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 rek. Di ziar bu baax a baax nag sëñ Amdi Khady Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ak mbooleem ahlu waa Kawsara, sëñ Lamp Fall, maam Gunda Fall, fàttewuñ kenn, sëñ Alaaji Fall, ñoom ñëpp fàttewuñ leen, sëñ Moussa Fall, nu ngi koy ziar bu baax a baax.
Ñaanal na ma léegi sëñ Moussa.
Ñu ngi koy ziar bu baax a baax ak njaboot gépp daal, fàttewuñ kenn, waa Kawsara gépp rek. Suñu sañoon di jël liste lim ñëpp rek, mboolem sangi Kawsara yi ak ñi nga xamante ne ñooy taalibe yi, ñu ngi leen di ziar te xam ni ñoom rek la ñuy safoo. Baye Moustapha Seck, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Maa ngi dellu ak cant nag ci mbooloom njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall bi.
Ndax wax dëgg Yàlla sa cant yegg na ci mboolem fukki kër yi bunti maam Cheikh Ibrahima Fall yi, ku ci nekk jox nga ma cër boo xamante ni maanaam cër ba nga jox sa waa kër ëpp ko. Kon maa ngi ñaan sa borom ci barke seen maam, seen maam dëgëral leen, defal leen seen gërëm, te nu ànd koog ñoom ci barke Sëriñ Amdi Khady Fall moom Sëriñ Assane.
Sëriñ Badara Lo, nu ngi koy ziar bu baax sa Thiès, di sëtu Maam Mbay Lo ak mboolem waa kër ga, tàmbale ko si xalifa bi Baye Cheikh Lo. Nu ngi leen ziar bu baax a baax waa kër sëñ Cheikh Ngounda, Maam Saliou Fall, duñ ko fàtte benn yoon. Ñoom sëñ Cheikh Ngounda Gueye, Baye Moxtala Gueye, Duñ leen fàtte benn yoon.
te baax lool.
Ñoom Baye Mbaar fii si Ndakaaru, fàttewuñ kenn. Ni nga ko waxee nag, xam ngeen ni jotaay Jazbul Murid a ngi nii, Baye Moustapha Seck, ay ñoo xamante ni Cheikh Ibra rek lañu gëm, di indi seen i teraanga di ko si def. Ñoom soxna Diagne, ni nga ko waxee, ñoom soxna Faat Diagne, ànd ak ñoom sëñ Mamadou Ndoye Diagne, ni ki it ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Ñoom sëñ Jileek sëñ Alioune, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Waaye ni nga ko waxee, soxna Seynabou Thiam yónnee fi ay teraanga, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Soxna Maam Jaara Cissé du bàyyi xel jotaay bi, di ziar mboolem mbokk yi nga xamante ni ñu ngi ñu doon teewlu, ñoom Serigne Bassirou Fall, waa Nayrul Maram Grand Yoff, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Soxna Maguette Fall.
Serigne Dame Gakou, ñu ngi koy ziar bu baax, soxna Aji Faye, soxna Khady Ndiaye, ñoom ñëpp.
Njabootu sëñ Assane Fall gi, muy sëñ Cheikh Khady, waa kër sëñ Cheikhouna Fall, waa kër sëñ Amdi Nogoy, waa kër sëñ Amdi Yaasin. Noonu la njabootu sëñ Moustapha Fall gi, sëñ Sidi Fall mu Cheikh Moustapha Fall, ak sëñ Abdou Aziz Fall mu sëñ Moustapha Fall, mi ngi sëñ Moustapha mu bokk sëriñ Assane ndey ak baay. Noonu la ñu toppee sëriñ Amdi Khady Fall ni sëriñ Assane àndee ak sëñ Moustapha Fall. Sëñ Moustapha, sëñ Moussa Fall sëñ Mbàkke Fall di jëwriñu Kawsara, moom tam noonu la ànd ak moom, nga xamante ni moom ci loxol sëñ Amdi Khady Fall la ko sëñ Mbàkke Fall tegal. Kon wax dëgg Yàlla, ñoo ngi ciy gën a sant bu baax. Noonu nga wax ci sëñ boo limee rek doo juum.
Tubaarkalla.
Njabootu Cheikh Fall gépp noonu nga sant.
Ndeysaan, jërëjëf.
Kon nag di ziar mboolem mbokki jullit ak mbokki taalibe yi, di leen sant bu baax a baax. Baye Moustapha Seck, xam naa ni moom dañ lay ñaanaat daal mu bañ a gëj Nga xamante ni daal daanaka jotaay yi dina tegloo tam bañ a yàgg dara, incha Allah, nga ànd ko ak wér-gu-yaram lool nag.
jotaay rek.
Te di dagaan si mbokki taalibe yi, Baye Moustapha Seck ngi nii dina bëggal saa su ne, wax dëgg Yàlla. Kon ñun ñëpp war nañ kaa ñaanal mu am wér lool, am xéwal yu bëri, mën a wéy si liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ak waruwaay it. Waaw, ndax fi mu ne nii moom jafe na lool, wax dëgg Yàlla.
Dana ko am léegi bu soobee Yàlla.
Diggante bi Touba ak léegi moom, xam naa ne si yéeg wàcc, yéeg wàcc. Baye Moustapha, da nga war a am waruwaay.
Waaw, murid yëpp nga koy xool, dana ko am léegi bu soobee Yàlla. Murid yëpp seetaan nañ ko, waaye jaajëf, murid yëpp nga lay bàyyi xel, Baye Moussa, ñu ngi leen di ziar
bu baax a baax. Baye Amdi Ndaw, Baye Amdi Ndaw, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, guy ndawee.
Ndeysaan, njabootu Baye Cheikh Ndaw, soxna Maam Jaara, ziaram ci loxo sa loxo laa koy teg.
Mu nga kon.
Maam Jaara Ndaw.
Maam Jaara Ndaw, waaw, sunu moom ñu ngi koy ziar bu baax. Baye Assane ak sëñ Modou, ñoom Seydina Aliou, ñoom sëñ Ablaye Yaxi nag, ñoom sëñ Cheikh Fall Baye góor, ñoom sëñ Fallou, fàttewuñ kenn. Waa ndawet ñu ngi ziar ñëpp, wax dëgg Yàlla, sëñ Mamour di la ziar.
Jërëjëf sëñ Dame Gakou, mi ngi ñuy bàyyi xel baax, ñu ngi koy ziar, soxna Aji Faye, soxna Ndeye Khady Ndiaye fii ci Parcelles Unité 18, mboolem ñi ñu doon topp ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Di ziar Abdallah Baye Fall.
Xanaa kon ziar Maam Fatima.
Tubaarkàlla, waaw, moo ngoog soxna Maam Fati ak sunu yaay, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Di ziar Madiang Khary Dieng, tur woowu ci yow laa ko déggee, ñu ngi koy ziar bu baax. Di ziar sëñ Assane Fall, Makhtar Zeto, ñoom ñëpp, ak sëñ Abdallah Baye Fall, sëñ Lamine Ndiaye, sëñ El Hadj Cheikh Gueye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Soxna Jab mu Serif Assane, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ko ziar Baye Moustapha Seck, di ñaan ci barke Sëñ Tuubaa Cheikh Fall, Yàlla nañ fi teewaat ci barke Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima.
Xaala Cheikh Al Khadim radiyallahu taala.